Bu leen ko kenn nettali, fii lay xewee, fii ci Océan FM 98.7 ak Xidmatul Cheikhul Khadim ak Serigne Cheikh Seck ñàkk sikk ak borom xam-xam yu màcc yi le. Jaa ngeen jëf.
FM 98.7.
Océan FM 98.7, une radio de l'actualité, nos éditions. Mbokk yi, bu ngeen déggee xasida gi, seen xel dem ci ëttum waxtaanee Serigne Touba ga di Xidmatul Cheikhul Khadim ak Serigne Cheikh Seck ñàkk sikk. Mbokk yi, ñu indiwaat dikkaat ngir yeesal liggéey bi ba tey rek, ngir gën leen a digtal liggéey Serigne Touba ga Cheikh na Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul, ànd kook mbooleem seem ñi nga xam ne ñoo di waa Xidmatul Cheikhul Khadim. Jàpp leen bu baax coppite yi ci am ak yeesal gi. Serigne Abdoulahad Diop Xaban ak Serigne Lamp Samb Bouchra Samb moom daana dikk altine bu jot fii ci seen émission Xidmatul Cheikhul Khadim. Talaata nag Serigne Makhtar Ngom Sopp.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Sadid lisaani nawir janaani safi amaani wasid baraa'i. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci sangub sang yi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, waaye di sant bu baax maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine. Ñoo ngi ñaanal bu baax Cheikh Mamadul Muntaxa Mbàkke, sunu borom yàggal ko fi lool mu ànd ko wér. Niki noonu di ko ñaanal Sëriñ Amdi Moodu Mbenda Fall, sunu borom yàggal ko fi mu ànd ko wér. Waaye di ko ñaanal sunu wasila Sëriñ Abdul Karim Mbàkke borom Makaarimal Axlaax, sunu borom yàggal ko fi lool mu ànd ko wér. Di ko ñaanal mboolem njaboot Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall gépp, ak mboolem xalifa généraux yo kuy sol sa daal te lislaam tax laa jóg rek, yal na Yàlla defal leen seenu bëgg ci barki Sëriñ Tuubaa.
Di ñaanal bu baax ñi nga xam ne ñoo jiitu barzaq ñëpp, yal na Yàlla yeesal yërmande ci ñoom. Niki noonu di ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci hôpital ya, yal na Yàlla wéral leen. Waaye di ñaanal bu baax ñi nga xam ne it ñoom la caabi féete ginnaaw, yal na Yàlla génne leen fa nu nekk ci barke Sëñ Tuubaa. Di siyaara bu baax Sëriñ Mbàkke Fay mi nga xam ne mooy borom daara ji, di ko ñaanal suñu borom defal ko bëggam. Noonu lañ siyaare bu baax suñu jëwriñu bopp Sëñ Abdullahi Jóob ndongol ndongo yi, di ko ñaanal suñu borom defal ko bëggam. Waaye di siyaare bu baax it Sëñ Alaaji Fay, di ko ñaanal suñu borom defal ko bëggam. Di siyaare mboolem waa Océan FM 98.7 gépp. Waaye di beral siyaar waa Xidmatu Cheikhul Xadim. Di siyaare bu baax mboolem auditeur ak auditrice fu ci waay mën a nekk rek, ñoo ngi lay jox sa wàcc, waaye di ñaan Yàlla defal la jàmm ci barke Sëñ Tuubaa. Cheikh Abdou Lahad.
Mbàkke Balla.
Ñoo ngi lay siyaare bu baax.
Ñu ngi koy delloo wér wér, Sëriñ Cheikh.
Baa am nga jàmm?
Waa, am naa jàmm ju bëri nag.
Waaye Yàlla na sax waay.
Amiin, Sëriñ Cheikh.
Naka coono sunu bis bi?
Waaw, jàll na si jàmm ak salaam.
Waaw, bis ba de dégg naa moom tubarkal la moom.
Waaw, tubaarikàlla.
Ñoo ngi tuub ci baat bi ñu wax de, dégg naa ji dañoo ngi koy tuub moom. Loolu moom waruñu ko woon wax moom.
Yow ak man nag duñu ñaar, benn lañ.
Loolu la Yàlla dogal.
Donc kon lépp tawféex la.
Alhamdulilah.
Waaw.
Alhamdulilah, dégg naa sax sëñ Ablaye teewal na ñëpp moom.
Waaw, moom kay teew na, teewaaleel ñëpp.
Alhamdulilah.
Lépp sax, waaw.
Waaye daal
Teewaay bu yàgg sax la teew.
Moog sëñ Maxtaar.
Moog sëñ ba ma demee, sëñ Maxtaar Ngom sopp na bi.
Ndeysaan.
Ñëw na fa moom tamit, teew fa teewaay bu yàgg. Waxtaan fa waxtu am waxtaan bu am solo.
Ndeysaan.
Waaw, soññ ma fa. Soññ fa ñi ma àndal.
Ndeysaan.
Waaw kay, ñoom def na loolu sëñ Maxtaar Ngom.
Loolu de alhamdulilah, alhamdulilah.
Waaw.
Alhamdulilah, ñun ñii de wax dëgg Yàlla bis ba.
Yow fa nga demoon.
Waaw, ngant lu bette lañ ci am.
Taalib yëpp fa doon dem ndax ndigalul borom Tuubaa la.
Ak sax.
Waaw kay, waaw.
Waaw, yéen lañ fa nekkaloon de.
Waa kay, jeex na.
Alhamdulilah kon.
Waaw, ñun nga fa nekkaloon de, sëñ Cheikh.
Alhamdulilah.
Waaw.
Alhamdulilah, ñoo ngi sant bu baax, di leen jox ni yóbbu waa Poroxaan gépp.
Ndeysaan.
Di ko tàmbalee sëñ Bas Poroxaan.
Waaw.
Ndeysaan, ñoo ngi koy ñaanal sëñ Basiru Mbàkke Poroxaan.
Sëñ Basiru Mbàkke Poroxaan.
Moom Cheikh Moussa Basiru.
Ndeysaan.
Man naa ñaanal de.
Mat naa ñaanal koy, sëñ Cheikh.
Waaw, ma nga Poroxaan rek toog fa di liggéeyal maamam.
Moo tax ñu tudde ko Sëriñ Basiru Mbàkke Poroxaan.
Wallaay ndeysaan.
Amul fenn yitte fu dul foofa.
Ci Yàlla.
Du ko réccu de.
Waaw, du ko réccu mukk. Ci loolu di kéemaan la moom.
Waaw.
Ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ak gudd fan.
Amiin yaa rabbal aalamiin, amiin barke Cheikh Saliou.
Di siyaara, di ndokkeel nag njabootu Cheikh Mouhamadou Fadal gépp nag.
Billaahi.
C'est blaat. Ah, weer wii de damaa dégg ñu mag ñi di wax naan benn bal bu diir ñaari picc la.
Maanaam sëñ Cheikh, rajab.
Waaw.
Mooy juróom.
Mooy juróom.
Mooy juróom.
Waaw.
Mooy 24. Mooy ahad. Mooy allahu ahad, ahad rajab moo ko doon. Rajab. Mooy iyaaban wa dahaaban. Iyaaban wa zihaaban mooy rajab.
Waaw.
Da cee daje.
Iyaaban wa zahaaban moom mooy lan?
Mooy dem ak dikk.
Ci Yàlla.
Yéen kon yooyu yëpp xam nga mënu cee ñàkk.
Waaw.
Rajab.
Waaw.
Yooyu bi mu ko boolee ba noppi. Boo ko seetluwut, doo xam yooyu nan la ci duggee.
Dëgg la.
Rajab mooy nattukaay si duq.
Ah, ko de rajab moom.
Rajab.
Waaw.
Mooy fardul xaram, fardul xarami moo ko doon.
Moom sëñ laat tee noo far waxtaane rajab ndax yii yëpp nga tekkil ñu ko, waaye di nga ci xuus de.
Rajab.
Waaw. Ci rajab ndekk rajab yii yëpp a ngi caa.
Waaw.
Àggal.
Sëñ Cheikh.
Mbàkke.
Rajab daa baax de.
Ah, rajab kay daa mel daa gën sax far. Laa ilaaha illallah. Fardul adab nga waxa?
Waaw, fardul xaram.
Xaram. Ak yan?
Xam nga nee naa la ba pare rajab. Ah. Mooy saalisal akmal.
Laa ilaaha.
Loolu am na ci rajab, saalisal akmal. Waaw, nga xam ne kon loolu lu yéeme la.
Waaw, yéeme na de ci rajab, ci rajab.
Entre parenthèse rek ñu dem fu ñu bëgg a dem.
Waaw.
Incha allah, wala daa am loo ci bëgg a dugal bala maa commencé sama li may wax?
Déedéet, man kay rajab yi ni nga ko tàmbalee damaa neex lool, sama xol bi da cee tàmbalee nux nuxi di neex. Ma tàmbalee ca noosu, ma bëggoon ñu laal ci ab 20 minute mbaa 10 rek.
Ok, dina la gën a neex ndax xam nga lu tax?
Ah.
Nit ñi dañ koo miin ci dégg.
Waaw.
Muy rajab, bu ñu ko waxee ñëpp koy miin.
Waaw.
Suñu xel day dem ci màggalu Sëñ Fallu.
Waaw. Waaw.
Suñu xel it mën naa dem ndax siiwee na màggalu Sëñ Fallu. Si waaye loolu dinaa ci ñëw, loolu à part la, maanaam loolu Programme bi may wax ca cat la lay ñëwee ci programme Sëñ Fallu.
Loolu à part. Fan yii sax Sëñ Ablaye Diop xam lu mu ñuy sonalee.
Voilà.
Nee na baatu rajab bi daa bëgg ñu waxtaane ko.
Waaw, rajab, waaw, kon de bi mu taal rajab kon.
Ah, ma ngay bëgg déglu kay Sëñ Ablaye.
Li ma indi woon sax moom xam naa dama koy bàyyi te kon te jël rajab rek.
Yaa ngi indi woon jokkuk bokk.
Yow Jokkuk bokk laa indi woon.
Waaye jokkuk bokk yàkkamti wuñ ko.
Dañ cee dikk sax.
Ah.
Serigne Cheikh.
Ginnaaw dugg nga ci Sëñ Fallu te man Sëñ Fallu sama rabu nëpp la.
Xam nga lu tax ma indi woon jokkuk bokk? Dafa fanaan sama bopp démb. Ñu koy travailler sama bopp bi di ko travailler rek. Ba yàgg ba yàgg ma gént ko waaye. Rajab dañ cee ne te xam naa mën naa raw te li ma ci bëgg a wax.
Waaw.
Damaa bëgg wax ko.
Waaw.
Bañ xam peese bi ndax amaana ñu miine ci wax ji maanaam fi wax ji feeñe ci loo xam ne miine su ko woon ci rajab.
Kon Sëñ Ablaye nanu déglu bu baax ndax ginnaaw moom moo doon waxtaan lu ci rajab. Nee ko mu yokk rajoom.
Waaw.
Na yokk rajoom te waajal poosam.
Rajab.
Poosam nag war na ko waajal nag.
Rajab daa yime.
Ah.
Rajab. Bala maa ñëw loolu lépp par ay point la.
Waaw.
Dama laa njëkk wax ni la rajab mooy juróom.
Mooy juróom, waaw.
Sëñ Cheikh.
Mbakke.
Rajab raa ngay jël mu nekk 200.
Waaw. Waaw. Jiin ñëw.
Jiim ñëw nekk 3.
Waaw. Muy 203. Raa raa Waaw.
Baa ñëw.
Waaw, baa ñëw, waaw.
Voilà, baa ñëw di 2.
Muy 205.
Muy 205. 205. Soo ko bindee.
Waaw.
Zéro yi ngay dindi du dara. Dara kooku xam nga fu muy dellu?
Ah.
Ci fitra lay dellu. Serigne Cheikh.
Mbakke.
Xamoon nga ni suñ borom subhaana ba nga xam ne sàkk na jant. Muy def nii di tourner. Ak suuf si muy tourner. Ngir guddeeg bëccëg mën a am.
Waaw.
Ba muy tourner ba jant bi di tourner. Di tourner ba agsi ci weeru rajab.
Waaw.
Ci la suñ borom ne alastu bi rabbi, alastu bi rabbikum, xanaa duma seen borom.
Ah, ci weer wii la ko waxoon.
Moom la tombeeloon.
Waaye yow sëñ Laat, weer wi kon lim làmboo bari na de.
Loolu mas nga koo xam.
Déedéet, mosuma ko xam, barki Sëñ Tuubaa.
Léegi raa.
Waaw.
200.
Waaw.
Muy lépp li ma wax lépp ñaata la? 205.
Waaw.
Fitra boobu, fitra mooy fi nga xamante ni doomu aadama day judduwaale ak fitra. Bu judduwaale ak fitra, ay waajuram ñoo koy nasaraan loo wala ñu jullit loo ko wala ñu def loo ko loolu, waaye ku Fitra la juddoo, mooy fooy bu weex tàll nga xam ne bu delluwaatoon ci boromam noonu sax du tey àjjana lay dem.
Waaye ba muy judd daal fitra la juddoo moom.
Maanaam du nekkub yéefar, du nekkub yéefar, du nekkub yéefar, du nekkub yéefar la tànk majoorul.
Kon
Ak yéefaram bu majooree lañ koy valider.
Kon
Lañ la l'islam di reconnaître na de kii yéefar la.
La ilaha illallah. Kon nit bu juddoo gane jamono ba muy majeur, feuille blanche la.
Feuille blanche bu weex taal.
Bindaguñ ci dara.
Moo tax képp koo xam ne sa doom juddu na nga fexe ba mu nasaraan wala nga mu yahut, yow yahut gi nga doon weddi gi nga weddi Yàlla da nga cee tooñaale Yàlla. Maanaam ab yéefar dafa mën a tooñ Yàlla.
Allahu akbar.
Ndax Waaw kay, ndax dangaa fekk ku bees teq mu jox la ko.
nga dëgg de.
Nga war cee sant Yàlla.
Muy feuille blanche.
Muy feuille blanche.
Waaw.
Nga def ko bi yéefar ne yow fexe ba xolam ñuul comme yow. Tooñ nga Yàlla teg ci, maanaam yow doonoo yéefar, waxuma ko, waxaalewu ma ko. Keneen juddu Yàlla jox la ko muy wërsëg. Nga fexe ba mu ab xolam ñuul comme yow. Ba mu sakk jëfi suñ borom ji. Waaw.
Ci Yàlla.
Kooku danger la.
Waaw, danger pire la de.
Léegi nag loolu mooy zéro ya ca nekk, nga xam ne kon Yàlla suñu borom noppi na te ci rajab la loolu xewee. Loolu it yowmal jumaa la doonoon. Ci aayaam yi ci la tombi loon. Bi si de Serigne Cheikh.
Mbàkke.
Kon soo dindee zéro yooyu ca nekk ca rajab, dafa lay jox deux kese.
Waaw.
Ak cinq kese.
Waaw.
Ak trois kese.
Waaw.
Léegi deux ak trois boo ko boolee ñaata lay nekk? Du cinq?
Cinq lay doon kay.
Ok, nga teg si deux, lan lay nekk? Du sept?
Waaw. Ci siñ laat yaa ngi may bëgg a jommal de.
Léegi Suñ borom subhaanahu wa taala mooy rajab, mooy sirru bi nga xamante ne ni bind na ko asamaan ak suuf, asaba fatir samawati wal ard. Sirru bokkut ak kàttanu suñu borom gi ak coobareem. Loo gis dafay am sirru, maanaam day am baatin. Kon baatinu rajab la suñu borom mooñee asamaan ak suuf.
Dëgg la.
Loolu nag lu yees lay doon loo xamante ne ni ci ni rajab bindee, maanaam baatu rajab bi ci laa nekk nii di ko di la expliquer tuuti.
Waaw.
Su ko defee it ñu xam ne rajab set yooyu nga am.
Waaw.
Mooy juróom-ñaari fan yi. Yi nga xamante ne ni boo ko amee daal di julli ji ajjuma. Te bisub ajjuma la li mooy li nga xam ne mooy suñu borom ci la doon wax alastu bi rabbikum. Ngir tedd ngay rajab. Ak fooraayu rajab. Ak kiimaanu rajab, kiimaanu gum kiimaane. Rajab nekk raa jiim daal. Léegi ci biir loolu soo ko boolee 205 yooyu nga amoon. Bul fàtte ni 205.
Waaw.
Yàlla suñu borom subhanahu wa taala bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñee feeñ jamono rek, 205 ruux ñoo dem ndokkeeli ko.
Alayhi salaatu wasalaam. La ilaha illallah. Ci saasa.
Ca saasa.
La ilaha illallah.
La Yàlla suñu borom yebal. Ñu dem ndokkeeli ko. Loolee mooy sirru bi tax. Maanaam ndokkeel googee 205 yooyee mooy sirru bi tax Yàlla suñu borom subhanahu wa taala tuddee weer wi rajab.
Jëmmi 205 ruu ya demoon ndokkeeli.
Ndokkeeli sang bi.
Waaw. Ci Yàlla.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Rajab ahad, kon da ngay gis ni soo ko jëlee.
Waaw.
2 ak 7 yooyu mu doon. Benn ba ngay génne muy ahad. Muy taxaw taxawaayu Allah subhaana. Kon rajab 24 la. 24 googu soo ko jëlee, da ngay gis ni guddi la ak bëccëg.
Waaw.
Kon ndekete rajab guddeeg bëccëg la, ndax 24 heures ngay am pour nga am benn bés.
Waaw, 24 heures ngay am de moom.
Voilà.
Dëgg la de.
Bi ci desit rajab mooy laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ndax ñoom ñaar ñooñu seen peese 24 la boo leen boolee.
Oh. C'est
Te xalim ak suñu borom gi lawxul mahfuus ba suñu borom subhaanahu wa taala bindee bismillahi rahmaani rahim, bind laa ilaha illallah, suuf si daf doon def nii di baj-baji.
Waaw, di yëngu.
Waaw.
Waaw.
Suñ borom subhaana bind Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di ko xamal ne ko sa kilifa ngoog, mu ni tekk.
Alayhi salaatu wasalaam.
Kon nii rajab làmboo na ko. Mu doog a ñëw nag ci iyaaban wa zihaban. Moom day nekk ci dem gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam demoon, wàccewaat si suuf, loolu mooy iyaaban wa zihaaban.
Mooy
Muy bu du woon ak demuk dikkuk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu demoon te dikkul moom yonent bi, ku demati dootoo dikk.
Nga ni.
Te ba pare nituk Yàlla ku nekk suñu borom dana la réer bala ngaa faatu, ndokk ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam demee ñëwaat.
Alayhi salaatu wasalaam.
Maqaamam siddiq ya keroog la wàcc, muy maqaamam dëggal. Keroog lañ xam ne ku dëggal Yàlla suñu borom dana la may ndam. Yàlla amoon na ko waaye da ko Yàlla defoon na ko waaye da koo dëxañoon, du lu nit ñi xamoon. Ci dëggaluk Seydina Abubakar Sadiq googee mu dëggaloon yonent bi saa sallam, ba mu ne dem naa suñu borom subhaanahu wa taala dellusiwaat, gaa ya ko doon miim ci la mennum Seydina Abubakar Sadiq wax ko ni kon dëgg la. Loolu luñ miin la, xese boobu ma wax luñ miin la.
Waaw, luñ miin la de moom.
Waaw.
Waaw, wax dëgg Yàlla ñëpp.
Dëggaluk Seydina Abubakar Sadiq ci yonent bi saa sallam, loolu moom lu ñu miin la, lu nit ñi wax la.
Dëgg la.
Wala loolu mosoo koo dégg ci loolu?
Kay, dégg naa ko.
Kon loolu lu ñu miin la.
Waaw.
Léegi nag dëggal googu baatu sodd ngay am ak daal ak xaaf, muy sidq.
Siddiq.
Nga def hë un ak miimun muy hum.
Waaw.
Moom la Sëriñ Tubaa tëgge ko saana ilaahi bil munaajahaati, muy sidquhum.
Waaw, dëgg la de, dëgg la de.
Loolu day tegtale ne xasida googu boo koy jàng ci rajab, Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala dina lay wàcceel jamono ji ngay jàng xasida gi, dina la wàcceel 70,000 malaaka ñu lay jéggalul Yàlla ba xasida gi jeex, te xasida gi yàggul.
Déet, xasida gi ñeenti bayit la daa mel ni.
Waaw, ñeent bayit la. Ci diggante boobu suñu borom dana ko def.
Allah.
Mu Sëriñ Tuubaa ne boo yeggalee xasida gi, Yàlla suñu borom def na la ma defal na la maqaamam mboolam, mel na ni weer woor nga ci weeru rajab ba mu jeex tàkk.
Booy jàng xasida gi. Waaye suñu laat yow, ah, loolu tawféex la di.
Waaw, loolu nga ci fàttee teg.
Waaw, laa ci fàtte teg tawfeex.
Waaw, mbindum borom Tuubaa mee tax.
Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke saana illaahi bil munaajahaati. Waa badan ax naaye di anxaati. Dalla alayil ulama wal awliya. Man laa yasal xuwati wa awliya. Xasidati faaxat xasaayidal kiram. Wali taquulu abadan xeeral maraam.
Hakada huwa.
Hadiyati muxjilatun kulla malik. Kaana munaasiyan wax saawul malik. Xasida gaa ngoog di.
Loolooy xasida gi.
Waaw.
Léegi nag dalla alayya al ulama wal awliya.
Waaw, man laa yasaalu.
Xam nga lu tax? Ndax borom Tuubaa ci moom la Yàlla ni wàllu yi.
Waaw.
Dalla alayya al awliya.
Waaw, ulama Waaw.
ulama wal awliya, borom xam-xam yi. Ak awliya ilahi.
Waaw.
Ci leen Yàlla suñu borom tegtal borom Tuubaa ne leen xool leen ci moom jëfam. Lu mu jëf muy jëfi zahir, xam-xam la ci borom xam-xam yi.
Waaw.
Bu dee jëfi baatin, mu ni mooy secret wàllu yi yëpp boo leen dajale. Moo tax mu ne dalla alayya al awliya, ulama wal awliya. Ci man la Yàlla suñu borom tegtale mboolem borom xam-xam yi, ci man la ñuy war a tegtaloo ak mboolem awliya yi le.
Man laa yasaalu xuwati wa awliya. Cey.
Mu ni kan moo ko def? Mu ni Yàlla suñu borom mi nga xamante ni kattanam musul deñ ci man.
Waaw. Allahu akbar.
Ba pare musul deñ moom Yàlla di ma wan ay pexe yu may jaar ba jàll man borom Tuubaa.
Laa ilaha illallah. Mu daal di ñëw ci xasidati faaxat.
Loolee mu Sëriñ Tuubaa am.
Waaw.
Ci darajaam.
Waaw.
Tegtal boobee, Sëñ Fallu koy firnde, moo waral mu mën a jaar ci moom.
Wax nga dëgg de.
Sëñ Fallu suñu borom a ko programmé woon ngir mu wàcc ci kaw suuf, waaye il faut mu wutal ko ku ko àttan. Bi Yàlla suñu borom defee sëriñ bi, Yàlla suñu borom ràmpale ko ba pare, ba mu ne dalla alayya al ulama wal awliya, ci la Sëñ Fallu jaar ci moom jàll. Moo tax mu ni moom Sëñ Fallu bi mu wàccee, dani damaa waroon a feeñ ci naar yi doon seen kilifa. Borom Tuubaa feeñ ci nit ñu ñuul ñi doon seen kilifa. Nan laa def ba Sëñ Tuubaa di yilif ma laa xamul. Nee na looloo ko jaaxal Sëñ Tuubaa.
Moom Sëñ Fallu. Wax na dëgg de.
Léegi mu ngi noonu.
Waaye man li ma jaaxal, ñoom ñaar daa mel ni dañ doon dañ kenn ku ne da ngay nëbbu sa morom, ndax Sëñ Tuubaa it nee na Sëñ Fallu mi feneen fu dul feeñ, fu mu feeñoon fu dul fi man, man mii danaa fa lëjle. Kon loolu it kéemaan, kéemtaan la ci kéemtaan.
Moo lay xamal ne sëriñ bi du amul, Sëñ Tuubaa amul moroom.
Waaw.
Te moroomantewul.
Barki Sëñ Tuubaa.
Ndax lu tax mooy, loo tax boo gisee sëriñ bi wax loolu, mooy mboolem awliyaa il kumal yi nga xam ne am nañ màqaama, kenn ku ci nekk ñoom dangaa demandé woon maanaam mbootum fadlullahi, mbootum fadlullahi.
Waaw.
Ba njortu ni war ngaa jëf lu la fa yóbbu, ndekete mënoo jëf lu la tax nga am ko. Maanaam mbootum fadlullahi.
Waaw, mbóot ma.
Waaw, daalika fadlullahi.
Yutti man ni sax.
Yàlla suñu borom ni lii nag mooy ngëneelul Yàlla, maa koy jox ku ma soob. Kenn ku ci nekk bëgg Yàlla soob la ba jox la ko, waaye Yàlla Sëñ Tuubaa ko soob.
Waaw, moom loolu la Yàlla dogal nag.
Waaw, loolu Loolu lu ci nit man.
moo ko dogalal boppam. Dara, dara, kenn mënu dara. Loolu Yàlla ko dogal moom. Ndeysaan.
Léegi rajab mu ngi noonu. Su ko defee cinq yooyu nga xamante ni aju na ci kawam. Muy jiim ak baa, soo ko boolee cinq la.
Cinq la, waaw.
Day taxaw taxawaayu maanaam juróomi ponki julli yi.
Te yonent bi moom la jëli woon ci rajab.
Juróomi waxtu julli yi.
Waaw.
Waaw, moom laa la bëgg a wax. Mooy loolu, mooy iyaaban wa dihaaban.
Oh.
Moom la yonent bi jëli woon sax, nit ñaa ngi koy wax. Waaye du maandu ndax du bokkut ak li Alxuraan wax.
Waaw.
Alxuraan lu mu ñuy wax mooy fa awxaa maa awxaa. Yàlla suñu borom làqal na ko fa lam ko làqal.
Waaw.
Léegi da caa bokk ngay wax.
Ah, da caa bokk.
Waaw kay, waaw.
Ñoo ngi koy tuub de, kon da caa bokk rek. Kon baal nu tuub ko.
De xam nga lu tax?
Ah.
Parce que wax yu nu jamono ji.
Dëgg la.
Moo tax.
Dëgg la.
Même ba ci ñi ñuy wooy ay borom xam-xam dañuy wax ni jullee ko taxoon a yéeg, moom la jëli woon. Waaye li ko taxoon a yéeg moom mooy machiatullahi, mooy coobare suñu borom moo ko taxoon a yéeg.
Waaw.
Maanaam suñu borom moom la yëg.
Waaw.
Pour mu yéegal ko ci kaw, loolu dafa bokk ci miracle yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax bul fàtte ni mën ngaa wax ni jiite gi mu jiite mboolem anbiya yi ak mursaliin yi moo ko taxoon a yéeg, te kon nga wax dëgg. Moo tax bul ni lenn ko taxoon a yéeg, neel ni ba demee ci coobareel Yàlla ba wàcc.
Waaw.
Suñu borom lam ko jox da caa bokk. Salaawatul xams waa koy wax.
Laat na ni nga ko leeralee nii de leer na nañ ñi moom.
Ndax bul fàtte ni romb na ay ñoo xam ne dañ leen doon dóor ci yoon bi.
Ah.
Yonent bi di leen mbugal, waaw. Yonent bi di laajte.
Waaw.
Seydina Jibril ñi ñaan la, am na ñoo xamante ni ñett rek laa la ciy misaal, ñett, ndax mbugal de neexut a nettali lu bari, ay mbugal jërul nettali lu bari.
Jaru ko sax nag.
Léegi nag ñett rek laa la ciy wax. Am na ci ñoo xam ne ay soxna lañu, dañoo jël ay jigéen lañu, soxna sax moom kenn du ko yëkkati defe mbugal, soxna kenn du ko mbugal, mooy ñu baax ñi. Ay jigéen lañu yoo xamante ni dañoo jël seen ween yi aj ko ci kaw.
Wala yonsu billah.
Ah, ñu tàbbi ci kàmbug betteex, ñu leen di dóor teg ci. Sang bi alayhi salaatu wasalaam romb ko, Daal ni lii moom metti na di.
Waaw, metti na lool.
Seydina Jibril, lii lan moo ko waral? Mu ni ko ñii de mooy ñi nga xamante ne dañ daan jural seen borom kër ya ay doom te nanguwuñ koo nàmpal, di leen fayee ko.
La ilaha illallah.
Ñu ni ko lim leen di fayee ko, donte ñu def ko ci njaboot gi, bu doon ne dañ koy defee ci njaboot gi ay ngërëm lay doon, waaye duñ dañ koy fayee ko, duñ ko def ci njaboot gi lu dul di ko def ay effort ngir moye ko seeni borom kër.
Oh.
Nee na ñoo nekk nii. Seydina Muhammad saa sallam ni teg Seydina Jibril ni ko bu du woon ak yow mu raw fi, nan dem.
La ilaha illallah. Mbugal yi raw fi.
Waaw, maanaam bu du woon ak yow, maanaam luñ buñ la ci rusul woon.
Waaw. Ay soxna yi nag, lii war nañ ko wax, war nañ leen ko leeral ba mu leer de, sëñ Laat.
Mu rombaat tuuti moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, romb ñoo xamante ne danoo ceene seen tànk ya ca kaw seen, waaw kay, seen bopp fent suuf.
Waaw, ñuy
Mu mel ni dañ leen a tegal genn dex ni ñuy alake, ni ñu alage Aaruta ak Maaruta. Mu mel ni ak dex daaroonu ci seen suuf.
Waaw.
Ñu tàllal seen làmmiñ yi bëgg a naan ci ndox mi, ndox mu sedd moomu, te duñ ci mën a naan, aw tàngoor di leen gàll. Yonent saa salaam ni ko li ñooy ñan? Mu ni ko ñii mooy ñi nga xamante ni daaw ñu dem ba tàggu seen borom kër yi.
Ci soxna yi.
Boole ko seen borom, waaw, buñ ñëwee duñ leen rendre compte seen borom kër yi, te lañ doon doxi jubut ci yoonu Yàlla. Mu ni ko bu juboon ci yoonu Yàlla sax dinañ am ay mbugal, waaye li dogul ci yoonu Yàlla moo tax mu mel nii. Daal ni ko nag mbugal mi bu du woon ak yow mu raw fi, nañ dem.
Ah, allahu akbar. Cey.
Ñuy dem ba ci yàgg mu gis ay góor yoo xamante ni ña nga jël seen sikkim ya lonk ko ca benn ay balgandi sawara. Nee na Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam laaj ko ñi ñan la. Mu ni ko ñii mooy ñi nga xamante ni ay borom kër la nekk ci seen daan nekk ci seen biram kër ak seen njaboot. Seen njaboot daan def naka sudul noonu ci lislaam te seen duñ ko yëgal seen yaram, te seen njaboot yooyee bu ñu leen dépassé genn kàddu ci seen jëmm yi, bu ñu leen offensé seen jëmm yi ñu kaas ko, te bu ñu offensé lislaam duñ ko kaas. Nee na ko ñooñee ñooy borom kër yi, bu du woon ak yow nag mbugal mi raw fi, nañ dem. Ñett yooyu laa lay waxal ci
Maanaam kon lii xam nga luy misaal.
Ah.
Mooy yent bi la Yàlla teral. Ba bëggul mu gis lu metti. Ba tax na ñooñu seen mbugal bu doon 100 degré, dañ ko wàññi ba mu doon 10.
Jërëjëf.
Ngir warmaale ko yent bi. Allahu akbar.
Sang bi nee na bi ma taxawee di waxante Jibril di yëguñu dara lu dul àjjana ak lañu ak loola li muy nuroog lu metti metti, waaye bi ma rombee sama borom wàññi na degré ja de, ndax fekkoon naa ko 1000 degré, ma wàññi ko ci 5 degré, waaye teewul mu metti de.
Metti na moos.
Teewul mu metti de.
Ci Yàlla moo tax nag gis nga sëñ bi yii mat nay waxtaane ngir nit ñi delloo seen xel ci Yàlla.
Serigne Cheikh, lii ma la wax nii.
Rawatina soxna yi, waaw.
Ci rajab la amee woon.
Ah, allahu akbar. Ah, rajab mii ci rajab.
Sang bi alayhi salaatu wasalaam, kon man nga ne jullee gi mu jullee woon asamaan su mu jaar fekk fa ab yonent, ñoom ñëpp ñu tatagal ko ak ña ñu àndal mu jullee leen. Kon xanaa mën nga ne looloo taxoon mu dem ci riñaan bi.
Waaw, day mel ni kon loolu bokk na ci convocation bi.
Waaw, kon moo tax doo cité.
Waaw, doo cité, waaw.
Ni nanga ma taxoon mu dem. Alxuraan sax ba muy nettali moo ñu gën a maandu, danaa fa aw xaamaa.
Aw xaa.
Ndax bëgg jullit ñi maandu ci dem gu yonent bi. Waxal ne rek julli bés boobu la te moo gën a foor lépp. Julli ci rajab lañ ko joxe. Suñu borom li ko gën a fonk lépp ci rajab la ko def.
Dëgg la, dëgg la. Am na bayit bu neex bu ci Sëñ Tuubaa wax: sóoral amini mahal amini fawxal amini lil asfiyaa.
Hakada huwa.
Waaw, moom it daa mel ne mandu na ca de.
Waaw, xanaa loola.
Waaw.
Xanaa lool nga ci Waaw kay, waaw, maandu na ca lool.
Lool kay. Xanaa lool.
Ok.
Ci suñ laat wax nga dëgg de, mandu na ca lool de. Seet të.
Serigne Cheikh.
Mbàkke.
Suñu borom subhaana ku yéeme la.
Waaw, yéeme na de, yéeme na de, waaye rajab mii.
Rajab, suñ borom subhaana dafa bañ ba nettali mbirum rajab ci biir rajab.
Ci biir rajab. Ah.
Fa kaana xaaba xawsayni aw adnaa, nee na noonu la jibe, noonu la Seydina Muhammad jigee yoon ak suñu borom.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ah.
Kon kooku rajab bari nay mbóot.
Waaw, bëri nañ mboot de moom.
Léegi yooyu yëpp xew na ci rajab ba noppi 200 personnes. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
Salaatu wasalaam.
Bi Yàlla suñu borom subhanahu wa taala dogalee muy organiser ghazwatul Uhud, xeexu Uhud boobu, keroog bi muy jàng alquranu karim Ba egg ci lan tajidanna asada naas adawa. Mu xam ni xeex bi dina metti lool.
Loolu ndeysaan.
Ba xaw tuut ca la jullit ñi melee ni dañoo wàcc ndigalu yonent bi. Te fekk na moos lañ defoon buggunu woon wàcc ndigalu yonent bi. Waaye doomu aadama la Yàlla mooñaale.
Waaw.
Mooñaale ak bëgg teraanga.
Oh, dëgg la de, loolu de moom dëgg la moom.
Mooñaale ko ak bëgg alal.
Waaw, bëgg àdduna.
Montagne bañ yéegoon, yonent saa sallam dañ leen lu mën a xew, bu ngeen gañee ak bu ngeen gañul, bu leen wàcc de.
Ca montagne ba ci Yàlla.
Waaye nag ñu mel ni dañoo yëg seen bopp.
Waaw.
Seytaane fàtteloo leen la leen yonent bi waxoon.
Ñu naagu.
Ñu naagu wàcc di dajale alal ja.
Oh.
Gaa yi féete leen ginnaaw, yéeg ca kaw.
Oh.
Waaye teewul ñoo gañe, ndax ab jullit lu saa buy xeex ak yéefar mooy gañe.
Alhamdulilah.
Bu faat buñ ko faatee ak bu faatuwaatee.
Lépp moo gañe. Ci Yàlla. Kon la kii waxoon ni diw mii bu la tooñee yaa ko tooñ, boo ko tooñee yaa ko tooñ.
Ok, jërëjëf.
C'est
Sëñ Cheikh.
Mbakke.
Sang bi alayhi salaatu wasalaam muy dem, romb na benn ay xale yoo xam ne toll nañ ci juróom-ñaari xale. Ñu toog ak juróom-ñaari mag yu mag a mag a mag. Ñu gis ne mag ñi ñu ngi sédd, xale yaa ngi toog, ñu leen di séddale ay xéewal, ñuy séddale xale yi ay xéewal.
Ndeysaan.
Yonent saa sallam daal di laaj Seydina Jibril ni lan la, mu ne ko sama borom nee na. Te Seydina Muhammad li muy laaj Jibril moo ko gën a xam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moo ko gën a xam. Waaye xaddis bi noonu la tegtaloo. Ndax yonent bi mën naa jàng, moo doon Seydina Jibril moo ko doon indil wax yu. Waaye teewul mën na koo jàngal lu toll ni lim ko magee.
Waaw, te sëñ laat, xanaa moom même président buy tukki day am feuille de route, li ñuy wax feuille de route. Bala ngaa dem di nga xam li xew yëpp ci yoon wi.
Jërëjëf.
Waaw, yonent bi day mel ni sunu borom joxoon na ko feuille de route.
Jërëjëf.
Ngir mu xam ni yoon wi war a tëddee ak la ca xew yëpp. Waaye nag day yoonal.
Day yoonal.
Waaw.
Day yoonal. Loolu bi mu ko laajee loolu, Seydina Jibril amul lu mu ko tontu, mu ni tekk. Di dem ba ci yàgg mu ni ko ah, loolu de moom Yàlla, yow mi Yàlla yónni ci jaam ñi yaa ko xam.
Ah.
Seydina Muhammad saa sallam
Sallallahu alayhi wa sallam.
Daal ni tekk. Su jot sa jot gu yàgg, siggi ca su jot ba ngir jaamu fa boromam subhaana. Bu mu siggee mu ni ko nañ dem, xam naa ko. Seydina Jibril ni ko lan la? Mu ni ko dañuy xamal ni sunu mujjug lislaam gi, ndaw yi ñoo ciy gën a ñor mag ña. Te loolu am na bu wér.
Am na de, am na de.
Dëkk yépp yi nga daan dem, daan fa fekk ay làmb ak sabar. Gone yi bi màggee tos tas nañ làmb ya.
Waaw.
Defar fa ay jàkka ak ay barab yoo xamante ni fu ñuy tagge Yàlla ak yonent bi la.
Di wootee cant.
Di wootee cant.
Ndax nag si laat bu njëkk, bu ñu mosaana tabaski ji ci dëkk ya, bala ñuy ñëw dañ fay woote ay làmb, di fa woote ay taaxuraan yu rëy, jaxasoo am fa. Waaye boo gisee léegi lu tax buñ tabaskee ba keroog màggal, jànkati du ñu am, duñ noppalu, mooy dëkk yëpp yëpp laa la wax. Li ñuy jongante mooy suñu jàng yee fi dàq.
Jërëjëf sëñ Cheikh.
Nga xam ni gone yi ñooy organiser jàng ya. Nga xam ni ñëppay daje ci dëkk bi. Ña tukki woon ak ña demoon daani seen doole ñëpp. Bu ko defee ñu woote bis bu mag, woo ab jàngkat ak ku mel ni Sëñ Abdu Laat mu ñëw waxtaanal leen, dëkk bi naataat.
Jërëjëf.
Waaw, léegi nag loolu ko mooy li nga mooy firnde lii nga wax ne yonent bi loolu la wax. Waaw.
Bëri na lool ay dëkk yoo xam ne dama fay dem.
Ma nga noonu.
Ngir lu mel noonu.
Ma nga noonu.
Kon firndeel naa ko sa wax ci.
Macha Allah, jërëjëf.
Yooyu yëpp bu mu amee ba pare, Alaaji Fàllu.
Mbakke.
Ñëpp siiw nañ ni ci la feeñ jamono.
Waaw, dëgg la de.
Du moo doon wax bu ne dañu lay ma ni.
Cëpp.
Léegi nag Serigne Cheikh, lay mooy lan?
Ma bon dim.
Laam 30 la.
Waaw.
Yaa 10 la. Yaa ngi dégg?
Muy 40.
Muy 40.
Waaw, cëpp nag.
Bul fàtte ni yonent bi saa salaam bi muy am 40 temps lañ ko def.
Waaw.
Waa kay waa.
Lañ ko def yonent.
Waa kay waa.
Laa ilaaha illallah.
Ngir nga xam ne day jàpp nubuwa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Alayhi salaatu wa salaam.
Kon Serigne Fallou lu mu la wax bu dee ay olof it alxuraan la, téere la.
Dëgg la de.
Cëpp nag juróom la.
Waaw, cëpp de moom.
Jim la ak baa, Serigne Cheikh.
Waaw, mooy cëpp de.
Boo ca dollee raa rek mu am rajab.
Laa ilaaha illallah. Wax nga dëgg de.
Ah.
Dëgg la de.
Raa nga cay dolli daal di am rajab. Booy dindi raa di am cëppuk Sëñ Fallu.
Si la téema wëri seet wax nga dëgg de. Seet kon sëñ Fallou waxewu ko bakkan. Xam nga nag sëñ Fallou, sëñ Abdou Lahad, li tax sëñ Fallou yéeme, ndeke yu bari bu ko daan wax da ngay jàpp ni sëñ Fallou mii day maanaam day wax nii rek ngir xoromu. Fekk moom alxuraan la lay wax.
Alxuraan la lay wax.
Waaw.
Lu mu mas a wax nit alxuraan la. Mësta wax ci làmmeñu lu wuteeg alxuraan. Sëñ Fallou mësul am loolu.
Allahu.
Maanaam musta am li tam li mu tàmbalee feeñ jamono ba ni mu fi génnee.
Waaw.
Lu mu mas a wax alxuraan la, lu mu mas a jëf alxuraan la. Mësta jëf lu dul alxuraan, mësu wax lu dul alxuraan ak nu mu ko waxee nag.
Waaw, te wax ji maanaam da nga ci daan dégg ay xoromu, ndax sëñ Fallou bari na ñu koy nettali yu xoromu yoo xam ni moo ko wax, waaye boo càmbaree wax ji, sa xel ci alxuraan lay ñëw.
Waa kay. Jërëjëf.
Kon sëñ Fallou moom léppam alxuraan la ko doon jëfandikoo. Macha Allah.
Kon kooku looloo tax weer wi am doole. Waaye Serigne Cheikh Gin loolu lépp am na ci rajab ba noppi, ginnaaw feeñu sëñ Fallu lañ koy doog di commencé màggal.
Mbàkke.
Xanaa nit ñi booba nekkuñu fi woon pour màggal ko avant sëñ Fallu. Lu tax màggaluñ ko avant sëñ Booba nag denc sëñ Tuubaa la woon moo tax.
Moo jaaxal ñëpp.
Te sëñ Fallu ngëneelul yàlla képp moo ko mën a wuy si. Sëñ Tuubaa ngëneelul yàlla képp moo ko mën a wuy si ngir ñu màggal rajab, ndax rajab dafa ànd ak ngëneelul yàlla. Yàlla suñ borom dencal ko sëñ Tuubaa ba sëñ Fallu feeñ jamono, ñu kon ñu xam ne tàmbali na. Te li ci gën a yéeme mooy sëñ Fallu feeñ gim ci feeñ jamono. Lu ne la woote mu réussir, waaye xam nga ni màggal sëriñ Modou Bousso Dieng moo ko woote.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Ni sëñ Fallu wootee màggal Tuubaa gi, noonu la ko sunu borom fayee doomam.
Waaw.
Sëñ Modou Bousso Dieng woote màggal ko su rajab.
Waaw. Waaye ni mu dem rajab demee, mel na ni rajab da ngay njortu ni moom bu ne rajab rek sa xel dem ci borom Tuubaa ak waa këram.
Waaw, loolu la yàlla dogal.
Sa xel dem ci sëñ Fallu. Waaw.
Ah waay sëñ Lat.
Te loolu lii ma la wax lépp ca ginnaaw xew na ci.
Ah.
Waaw, lu jiitu màggalu, lu jiitu sëñ Fallu di feeñ jamono, ay siècle yu bari la xew balaa sëñ Fallu di feeñ jamono.
Kon fi ne sëñ Kenn du moom.
Looloo lay xamal ne sëñ Tuubaa amul morom. Waaw.
Barki sëñ Tuubaa Mbàkke.
Loolu dala koy xamal, waxuma ko ngir aada de, dama la koy wax ngir noonu la demee.
Maam ni mu demee nga ko waxee.
Waaw koy, waaw.
Léegi nag sëñ Lat, kon bu ma la déggee day mel ni maanaam li ma waxoon ci tàmbali bi ni benn bal bu jam ñaari picc la.
Ok.
Ndax li waral loolu mooy wax nga ñu solo sa rajab weer wi laata sëñ Fàllu sax.
Waaw kay, waaw.
Li ci xew ci jamono yonent bi, reñaan ma mu ci def.
Waaw.
Ak la ca xew. Ak yañ ko fa wan.
Waaw.
Te yooyu yëpp ci weer wi la am.
Ci weer wi la am.
Weer wi kon normalement l'islam da ko waroon di màggal.
Waaw kay, njëkk ay màggalu sëñ Fallu dara.
Njëkk ay sëñ Fàllu yooyu yëpp.
Waaw kay, waaw.
Maanaam Waaw, ñu koy feete nun.
dañoo waroon a fekk. Ñu koy feete.
Ndax li waral loolu mooy Be bokk na ci julli juróom.
Waaw. Waaw. Jërëjëf. Xanaa loolu war naa fe war nañ ko war Bokk na ci jëmmi rañaanu yonent bi dem Yaaban wa dihaaban.
Waroon nañ ko màggal. Waaw. Waaw, waroon nañ ko màggal. Ñëpp di maanaam l'islam gépp di ko màggal.
Ak muqaabala baynahu bayna Allah wa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Diggante yàlla akub yonentam, seenu jàkkaarloo, seenu janoo.
Sallallahu alayhi wa Waaw, loolu sëñ bi dañ ko war a màggal.
Waaye loolu lépp ñoom benn wàllu yi amul kattanu màggal ko. Sëriñ Tuubaa la ko yàlla dëxëñal. Buñ ko amoon def ko, ndax xamoon nañ ko te seen xel a nga ca woon.
Wax nga dëgg de. Waaye sëñ la wax nga dëgg nag.
Waaye borom Tuubaa moo amul moroom.
Oh, sëñ Laat mii man yow lan laa la war a jox tey?
Serigne Cheikh, sa jëmm ji nga ma terale jàkkaarloog man doy na ma sëkk.
Ah waaye sëñ Laat.
Danga maa terale jàkkaarloog sa jëmm ji.
Lii nga ma wax nii daa kéemtaane, maa mosuma ko xam nga analyse bii nga ko def nii dafa kéemaane.
Moo tax seetlu samay waxtaan ay seetlu da ciy am.
Yu am solo. Waaw. Léegi Kon fi ne rajab, maanaam ñun ñi nga xam ne yàlla dénk nañu sëñ Fàllu, ñun njaboot sëñ Tuubaa gi, yàlla dogal bi sëñ Fàllu wootee màggalu jumaa ji daal di màggalu Tuubaa gi, daal ni bu amoon lu ko gënal ñu koy màggalee ci jëmmam ji moom sëñ Tuubaa.
Noonu la demee.
Ñëpp di daje ci moom. Di ko màggal. Bi Cheikh Mouhamadou Moustapha Fàllilu ñëwee muy sëñ Modou Bousso Dieng, moom it dafa jaar fa sëñ Fàllu jaaroon. Ndax dafa ni kat bu sañoon ñëpp di ko màggale ci jëmmam ja mooy ca Touba. Ngir mbooloo mooy yërmande. Waaye ndekete yoo ñun dafa am beneen bénéfice buñ ci yàlla dugalal.
Kenn mën laa xam ne ni mu mel màggalu Kazu Rajab bu sëñ Fàllu, maanaam laa tuaddu wala tuxsa, maanaam mëne su koo natt, mëne su koo takk. Mëne su koo natt ci guddaay, ndax doo am fil goo ko natte ba mu gudd, maanaam loo jël moo ko gën a gudd.
Mënoo koo takkit ndax dara wëru mënu ko wër domba.
Sëñ Laat, nga foog ne kon du dugg ci tax si moo bi sunnatee.
Passé na ca dugg bu yàgg.
Ah.
Loola moom defin wi la.
Waaw.
Nit ki lay engagé.
Waaw.
Bokk tanzimoo bi sunnati.
Waaw.
Bokkut ak jëmmi daraja. Maanaam defin wi niñ ko war a defee la ñu borom Tuubaa di leeral foofu. Niñ ko war a defee.
Ni ñu war a defee bis bi.
Waaw koy waaw.
Waaw, léegi nag maanaam.
Waaye.
Damaa xam ni kat ginnaaw gan ak jamono ak yonent bi.
Waaw.
Lañ Sëñ Tuubaa ñun dimbalee leeral ñu ne képp ku ko màggal.
Waaw.
Sunu borom tàbbal la àjjana.
Waaw.
Képp ku ko màggal ci berndeek ay ndawal ak yooyu yëpp.
Waaw.
Sunu borom di nga ci yëg ak yokku.
Dëgg la.
Yëg ci ak defaru.
Dëgg la.
Waa léegi nag ku màggal riñaanug yonent bi ma.
Wa loolu nag.
Ah, bis bi muy gisee ak boromam.
Waaw.
Di dem Yàlla boole maanaam jox ko audience boo xam ne
Moo tax ma ne la bul ni lenn ko taxoon a dem, bul ni daa demoon ngir jëli juri juram.
Waaw.
Xanaa kon li ci gën a yell.
Waaw.
Mooy dem ngir giseeg boromam.
Waaw.
Moo gën a yell maanaam dem ngir giseeg boromam.
Mu nga noonu.
Loolu sax mooy wax bi dëgg.
Waa léegi nag loolu ku ko màggal yow.
Dafa demoon ngir Waaw kay waaw.
giseeg boromam. Waa léegi bis boobu ku ko màggal. Waaye sëñ bi nag valable na ci yee Sëñ Tuubaa wax ci gàmmu.
Sidratul muntaha fa ruu mën a yem.
Ah, ruu ko ndeke am na fu mu mën a yem.
Waaw, ruuxu doomu aadama nokkeem am na fu mën a yem.
Allahu akbar.
Sidratul muntaha la mën a yem. Suma danaa fatadalla.
Waaw.
Ñu ne ko xamu ni fa kaana xaaba xawsayni aw adnaa. Alxuraan nee na wala sax mu gën koo jege, xalaa xocc la mel, wala sax mu gën koo jege aw adnaa.
Allahu akbar.
Waaw, waaye nam ko jegee sax xamee su ko. Ndax wax ko. Xalaa xocc la ñuy wax ba yàgg mu ne ñu yaakaar ne xalaa xocc, xalaa xocc mooy diggante fett ak morom ma.
Waaw.
Ba yàgg mu ne aw adnaa wala mu gën koo jege.
Kon kii tappaloo woon nañ rek.
Ah.
Ah, loolu la laa ko yëg, ni ma ko yëgee rek laa waxee nag.
Waaw kay.
Waaw, ndax damaa gis ci saayir rek suñ laat fi ne ko koo xam ni sunu président bi Bassirou Diomaye Faye, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amin.
Ku mu ci woowoon ni la damaa bëgg audience sama digg ak yow. Maanaam buñ la joxee date bi ni la par exemple le 27 la. Semaine bi yëpp doo ko dallu. Li ngay njëkk a daw mooy uti mbub mu rafet. Boo xam ni moom ngay daloo. Uti dàll yu rafet. Fexe ba maanaam rafetal taaral sa jëmm, fexe ba góorgóorlu ba balaa bis ba. Nga maanaam nga wut maanaam lu taaral sa jëmm daal.
Boole ko koo xam wax ko ko pour ñu ànd.
Waaw.
Na waaw.
Waaw, léegi nag te moom président àdduna la.
Waaw.
Waa léegi Yàlla mi bind jaam ñi. Sàkkal ñu koo xam ni moom la ñu royloo muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Def ko ngën gi mbindeef. Yàlla jox ko audience ngir mu war a ñëw nag ñoom ñaar ñu deeyoo. Bis boobu amut lu ko gën a màgg ci àdduna.
Moo tax xam nga lan la Jibril naawe ci ay laaf.
Waaw.
Rajab la naawe ci ay alf.
Ah. Ñu ne fi ne tàmbali nañoo plateau Sëñ Fallu te dara xewagul nag.
Ra deux.
Waaw.
Cent. Deux nga koy yóbbu.
Ah.
Waaw.
Ayca.
Yaa ngi dégg. Jimba 1000 nga koy yóbbu. 100 nga koy yóbbu.
Waaw.
Léegi ba nga koy yóbbu. Nga gis ni 300 ak 200 soo ko boolee ñaata lay doon?
500.
500.
Waaw.
2500 laaf.
Moom la naawe. Allahu akbar. Kon de keroog naaw go loo tax mu mel ni fitt xëy.
Te booba Seydina Jibril la ko yedd ni ko yow de damaa yaakaar ne am nga xam-xam waaye amoo xam-xam ndeke. Kii di bëgg a yéeg sa kaw ku mel ne yow mosu cee yéeg.
Alburax.
Waaw.
Allahu akbar. Waaw, wax na ko dëgg nag.
Waaw.
Wax na ko dëgg de.
Dani ko noo, dani ko loo mën a xam ak loo mën a dégg. Ak noo ko bàkk mën a bàkk Yàlla boo ci génnee turam Yàlla du validé. Déggoo ma de sëñ Cheikh.
Dégg naa la kay.
Yàlla noo ko mën a bëggee ci moom ak noo ko mën a bàkke. Boo ci génnee turu yonent bi Yàlla du kontaan.
Xam nga luñ ci sëñ Moussa Ka dimbalee. Kuy ñaan te ñaanoo. Ci barke Moustapha Yàlla du la may.
Waaw kay, jërëjëf.
Daal ni ku jaare Yàlla feneen nag.
Waaw.
Doo wéy fa Yàlla.
Jeex na.
Lii la Yàlla dogal.
Waaw.
Ibrahima kontaan na.
Parce que xam nga lu tax mu kontaan? Taalibe sëñ Mbàkke Madina la.
Waaw, mu nga noonu.
Te kooku góor Yàlla la goo xam ne amul fenn.
Waaw, amul fenn de.
Serigne Cheikh.
Mbàkke.
Ku mel ni fii ba Màkka, fii ba Màkka ak Madina ku mel ni sëñ kii amu fi. Ku mel ni sëñ Mbàkke Madina amu fi.
Waaw, loolu la Yàlla dogal.
Waaye Serigne Cheikh.
Mbàkke.
Rajab a kii mel ne Serigne Cheikh. Rajab. Xam nga waxoon naa la juróom-ñaari asamaan ak yooyu.
Waaw.
Ak suuf.
Waaw.
Waaye rajab. Raam boo bindee raa bi muy 200 nga dindi zéro yi muy dara deux rek la fay des.
Waaw.
Yàlla suñu borom kenn gum kenn moo tax lu muy sàkk ñaar la koy sàkkal bët.
Ñaar.
Ñaari tànk. Góor ak jigéen, mag ak ndaw. Xees ak ñuul. Serigne Cheikh, asamaan ak suuf.
Waaw.
Lépp ñaar la. Ñu ni ko ndax lan? Mu ni Allahu
Waahid. La ilaha illallah. Oh oh. Wax nga dëgg de.
Loo gis day am peer. Waaye xam nga ko amul peer.
Moom Yàlla.
Waaw kay waaw.
Seet.
Loolu rajab da koy firnde.
Waaw, da koy firnde de.
Serigne Cheikh.
Mbàkke. Alaxira.
Ok.
Bu fekkoon àllaaxira képp la bind.
Waaw.
Ñu bañ a ñëw ci àdduna. Kon dinañ ko ne am na leneen lu nekk benn rek.
Waaw. Waaw. Waaw, dëgg.
Bu mooy àdduna amul.
Morom. C'est te fi ne lu Yàlla sàkk rek moromante na la.
Morom wutal na la morom.
Waaw, mooy moromante na la.
Waaw, moromante na la, jërëjëf Serigne Cheikh.
C'est Ah.
ak a baax.
Maanaam gis nga kon weer wi suñ lak damaa gis kilifa yu bari dañ ci woor, ñii di ci yokk seen maanaam seen mbégte ak di ci terle. Ñii sax di ci yenneeku, man mii sax yenneeku naa.
Kon léegi man dinaa yenneeku, Sëñ Cheikh.
Ah, dama ko gis rek de.
Waaw, ginnaaw gis nga ko ba def ko kay. Man kay loo def rek. Ginnaaw xës nga ko def, dinaa yenneeku.
Ñii di ci yeeslu. Ñii di ci jàng ay wakaana xaqan. Ñii di ci jàng benn limu nangamu kaamil. Maanaam lu nekk ak ñi koy def ci weer wi. Kon daa mel ni xam ngëneelu weer wi ak li ci de ci tuyaaba. Ak li ñuy wax promotion. Day mel ni weer wi da koy def.
Njëkkante ko.
Waaw. Loolu mën na maam lu kéemaan la.
Serigne Cheikh, weer yëpp seen secret.
Waaw.
Mu ngi ci rajab.
Ah.
Te rajab làmboo na secret bu newul ci wenn weer.
Kon day mel ni alxuraan mel ci yeneen téere yi fi jaaroon. Ñoom ñëpp seen secret ci alxuraan. Te alxuraan làmboo lu ñu amul ñoom. Allahu akbar.
Fàllaxe ak naasi rek doy na sëkk ci loolu nga wax.
Waaw, dëgg la de.
Borom Tuubaa nee na lu mel ni fàllaxe ak naasi amul ci tawret, amul ci linjiil, amul ci zabur. Bu nekkuloon ci alxuraan ñu ne amul ci alxuraan, nga xam ne kon loolu mu jéggi na dayoo. Te li muy màgg màgg du ca farata.
Oh. Laa ilaaha.
Benn saar rek kay farata ci alxuraan.
Mooy ban?
Fatiha.
Yi des ay sunna la. Moo tax ñu ne julli boo amul faatiha yàqu na.
Waaw.
Allahu akbar.
Moom rek la ci Yàlla farataal.
Nga xam ne kon bu la neexee.
Ba noppi def ko juróom-ñaar mu fekk ci rajab.
Ah. Loolu kéemaan la di.
Juróom-ñaari aaya.
C'est wax nga dëgg de.
Rajab a kéemaane, suñu Cheikh.
Waaye nag yiñ ko sësaleel tam loolu kéemaan am na ci de.
Wax naa la ni la. Mooy salaasatul kamaliyaat.
Waaw.
Mooy liimaan ak lislaam ak lixsaan. Matuk liimaan, matuk lislaam, matuk lixsaan. Xaqiqiyan day feeñ ci rajab.
Allahu akbar.
Kon kooku nag, ku toll ni doomi Sëñ Tuubaa bu ci feeñee jamono, maqaamu mun ko jiiñ, xamal ni weesu na ko.
Dëgg la.
Maqaam mun ko jiiñ rek weesu na ko.
Te Yàlla.
Maqaama mun ko jiiñ weesu na ko. Bu doyee nga wax ma, ma ñëw suñ tam bi.
Doy na, doy na, doy na.
Alhamdulilah.
Doy na, bég nañ lool. Yàlla defal la jàmm.
Ok, waaw.
Mën ngaa ñëw ci tam bi. Ñu ngi jokk mbokk. Moom la ñu war a waxtaane.
Ok, waaw.
Waaye rajab day laay, rajab neex na nag.
Ah, xanaa lool.
Moom faaw nga indil ñu ko ci.
Dama ko waajalul sax, waaye su ma ko waajaloon, dinaa ci wax lu xaw a bari.
Incha Allah. Sëñ Ablaye xam naa war naa bég moom fa mu ne.
Waaw, dina bég kay.
Ginnaaw fan yëpp mu ngi ñu ci topp rajab rajab. Sëñ Ablaye rajab a ngoog.
Waaw kay, waaw. Rajab moom Waaw kay, waaw.
lenn ci rajab a ngoog. Ay ci kon.
Sëñ Cheikh.
Mbàkke.
Ak bokk. Soo gisee mu mat di waxtaane ci àdduna bi. Commencé naa xewaat sax, fonk mbokk yi commencé naa xewaat.
Waaw, tàmbal naa xew de, ndax léegi boo xoolee ci WhatsApp yi, yaa ngi gis groupe famille nangam. Jokk bokk la. Yaa ngi gis tuuru famille nangam. Jokk bokk la. Yaa ngi gis ëttub diw, maanaam ëttu diw mooy ay sëtam ak ay doomam ak Yooyu yëpp jokk bokk Waaw, yooyu yëpp ay jokk bokk la yoo xam ni dana tax ñi nga xam ne dañoo réeroon ci bokk dana gindikuwaat.
Waaw. ëttub maam diw ak xeet yooyu. Danañ gindikuwaat.
Ñi xamantewul woon te bokk danañ xamante, danañ gindiku. Man mii li ma ci am daanaka mën na 10.
Ok.
Ci sama wàllu ndey ak sama wàllu baay.
Ok.
Xam naa ñoo xam ni ba ma juddoo ba nii ma toll nii am naa 40 at ak dara.
Waaw.
Xaw ma leen woon.
Te groupe WhatsApp a tax nga xam.
Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke. Te loolu jokk bokk la.
Waaw, xanaa loolu.
Ñii ngi Tamba, ñii ngi Vélingara, ñii ngi Louga, ñii ngi nangam, ñu fexe ba jokkale leen ci benn buum.
Wallaahi.
Te loolu lu ama am solo la.
Wallaahi.
Nga xam ni léegi doonte gis am na ci ñoo xam ne giseegu leen. Waaye xam nga ni kat dëkku sàngam am naa fa bokk mooy diw.
Dëgg la.
Diwoo ko jur, diwoo ko jur, diwoo ma jur.
Dëgg la.
Nga xam ni kon jokk gi mi ngi tàmbalee am.
Wallaahi.
Boo demee ba Yàlla ma ne la nga dem ca dëkk booba. Su boobaa da nga koy woo téléphone rek. Man de maa ngi ci dëkk bi. Fu kër gi féete mu wax la nga ñëw.
Ok.
Ngeen gisante mbokk Waaw kay.
Tey par exemple boo ne woon cëpp Tamba. Guddi minuit ci guddi.
Waaw.
Mu wóor la ne lu la fa jëlee yow amu fa. Sa mbokk moom mi boo ko nee kar.
Ni ko maa ngi ci dëkk bi.
Danaan alhamdulilah.
Mu nga noonu.
Bu ko defee, da ngay mën a dallu ci moom ba suba.
Dëgg la, dëgg la.
Du dëgg?
Waaw.
Léegi nag, mbokk Sëñ Seex, Yàlla dafa fonk doomu aadama.
Dëgg la.
Ba pare du ñu wax ñun nañ ko fonk.
Ah, digal dañu koo digal.
Waaw.
Kon ne ndigal la.
Léegi sëñ Cheikh, doomu aadama yi ku la ci gën a jege?
Xanaa say waajur laa mel ni.
Ok.
Ah, kon de.
Bonne question, sëñ Cheikh, wala bonne réponse.
Bonne réponse.
Waa kay, waaw, sëñ Cheikh.
Mbacke.
Doomu aadama yi la la Yàlla fonkloo. Kon kay ki la ci gën a jege nga fay tàmbalee.
Waaw.
Ndax moom moo la leen tàmbalee ki la gën a jege.
Waaw, wa bil waalidayni ihsaan yi xanaa.
Waa kay, ndax lu tax mu wax ko? Dañ laa gën a jege moo tax. Ci doomu aadama yépp.
Dëgg la nag, dëgg la nag.
Nit ki booy fonk doomu aadama yi, tàmbalee ko fi la gën a
jege.
Xuququ al aba wal arham. Wa yajibu ala kulli muslimin an yakuna wasilan al arhama. Wa xaqu al arham bi sila al walidayni. Moo tax Sëriñ Tuubaa ni la ka gën a yayee ci ak bokk mooy walidayni.
Sa ñaari waajur. Dëgg la.
Faqad amara alxaqu jalla sha'nuhu bi hadi fa qaala: wa qada rabbuk alla taabudu illa iyyahu wa bi walidayni ihsanan imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uff wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan kariman. Ñu yaakaar ne ca la yem. Mu ni waxfad lahuma janaxa dullu bi rahmatin wa qul, ñu yaakaar ne ca la yem. Mu ni waqul rabbi irhamhuma kama rabbiyaani sagira. Dafa am loo xam ne sëñ Cheikh
Mbakke
daa dem ba ak seetlu am ci. Mu jàngal ma lu bari. Benn barab bu ma demoon, nit ki ak way juram, xam naa ko bu baax. Yaayam ni ko jox ma sama saak bi, mu ne ko yaay amatoo fi saak. Léegi man maay sa saak.
Ah.
Sama salaire bi, mu ne ko yaay yow amatoo fi salaire. Léegi kay maa koy jëli.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Mu ne ko yow sax, mu ne ko xaa, mu ne ko dee ma wax yaay rek, ndax man maay sa yaay léegi. Yaa doonoon sama yaay ba yàgg mu wëlbati ko di sa yaay. Parce que yaayam dafa mag tellement que jéggi na dayoo.
Waaw, ndeysaan.
Moom sax ku mag bay fàtte, kooku amatul dara.
Waaw, amatul dara moom.
Mu ne ko léegi man maay sa saak, loo soxla wax ma.
Waaw rek.
Yaa ngi dégg? Salaire ba dootu fa demati, kii moo fay dem. Xam nga lu tax? Diggante nu way juram mel ak yaayam.
Ndeysaan.
Loolu dafa am solo ba Yàlla suñu borom subhaana wax si dani bokk gi boo koy wax nañ ci jiital yaay baay. Yàlla nee na Yàlla moo àtte.
Waaw.
Ni dee leen bu leen jaamu kenn ku dul moom Yàlla. Waaye rafetal leen jëm ci seeni Mbokk.
mbokk yi, mbokk.
Waaye mu ni yaay ak baay, xam nga lu muy tegtale?
Ñoo ngi ko bëgg a xam.
Nijaay ak bàjjan lay tegtale. Bu ñu waxee sa yaay, lu aju ci sa nijaay ci la bokk.
Waaw. Waaw, lu laal ci sa yaay rek.
Waaw.
Ca la bokk, waaw.
Bu ñu waxee sa baay, lu ca laal rek.
Ci bàjjan ak yooyu yëpp.
Léegi nag yooyu boo ko xoolee di nga xam ne nit ñëpp ci yow lañ aju.
Ah waaw, wax dëgg Yàlla, moo tax ñu naan néeg ndey ak néeg baay.
Voilà, léegi nag loolu boo ko génnee, yow sa xam-xam da caa yem. Maanaam yéen ñi bokk famille bi, seenu xam-xam foofa la yem.
Waaw. Waaw.
Waaye am ngeen ñu ngeen bokkal ñoo xamante ne xamu leen leen. Te du yàgg ba ngeen leen boole ci famille bi. Ndax da ngeen yaakaar ne ab jàmbur la ci moom, fekk na yéen a bokk.
Yéen a bokk.
Ndax sëñ Cheikh dañuy wax ni yii ku la ko jaay xaar ko ci yii.
Mooy yan?
Ku la jaay xam-xam, xam nga foo koy xaar? Ci noppi.
Ah.
Waaw.
Cey.
Mooy maandu.
Waaw.
Ah. Ku la jaay alal, xam nga foo koy xaar? Doylu, doylu.
Ci doylu, waaw, loolu de dëgg la moom.
Ku la jaayub juddu, demal ba ci maam Aadama nga toog xaar ko.
Yéen a fay daje.
Mu naan benn, ñaar, ñett, bu ñëwee fekk la nga taxaw.
Maa ko wax.
Xanaa bala moo tudd maam Aadama di la tudd.
Waaw, dana tudd wala mu tudd la jege lool, nga ni ko kii moom ñoo ko bokk. Loolu de dëgg la moom.
Balaa tudd maam Aadama moom.
Waaw, faaw
maam Aadama moom bala nga ko laal di nga laal ñëpp ba pare.
Di nga laal ko koo bokk.
Waaw, mënta ñàkk.
Dëgg la.
Nee na dem fa toog xaar ko yow.
Waaw.
Bu tourné ba ñëw fekk la fa, ndax fa lay jëm si.
Waaw.
Ci maam Aadama la jëm si. Waaw, di nga ne diw ak diw ak diw ak diw, waaye ba ci maam Aadama, bala nga koo laal di nga laal maam Aadama, bala nga laal maam Aadama di nga ko laal.
Dëgg la.
Kon ñett yooyu dana am. Moo tax ma nag mu wax la ni la li wér te wóor mooy yaay ak baay noonu yablughanna indaka al kibar, ñoom fonkeel gi nga leen di fonk, na nga ko téye bu wér, ndax doo doon mag mukk ci seen kanam. Bul jéem a doon mag mukk ci seen kanam.
Loolu de dëgg la. Daanaa dégg ñu naan lépp looy def ci sa kanam waajur, na nga xam ne du tax ñoom ñu jàppale mag.
Ok.
Fi ne boo demoon ba yor njaboot ak yooyu yëpp, du tax ñoom ñu jàpp ni yow mag nga.
Voilà.
Ndax nag seen kanam nga gën a jamono.
Waaw kay. Léegi nag mu waxaat la beneen point, mu ni la ñaareelu point bi ci loolu mooy fala taqul lahuma Waa koy.
uffil.
Te loolu bokk na ci li nga xam ne mooy tax nga wax ko say waajur, mooy concentré wu ci dara loo xam ni njortu nga ni loolee de dëgg la, mën na laa amal njariñ, waaye yenn saa du la amal njariñ, ndax mën naa am film yi képp lay nekk.
Dëgg la.
Wala théâtre wala dara. Mooy film yi rek bu mu ci mën a doon. Loola sa waajur, Yàlla bu la bëggee yëkkati sa maqaama sax, li ci gën a bari da lay defar waajur bu tàng,
Ah.
nga xam ne du la may dara. Saa boo bëggee toog mun la lii, boo bëggee toog mun la laa, di def noonu rek. Loolu boo fexe ba mucc ci, sa maqaama dina yokk yokk goo xamante ni ci Yàlla suñu borom, keroog bis penc nga koy xam.
Ci Yàlla.
Moo tax bu leen wax uf. Léegi nag uf googu soo ko xasee wax rek, sa daraja tâche na ba pare te mënoo koo fomp. Maanaam waajur daraja ji day nekk lu tâche ba noppi mënoo koo fomp. Mu ni bi ci des mooy bu leen leen xeeb.
Bul xeeb sa waajur.
Waaw. Bi ci des mooy bul ko gëdd, bu leen leen gëdd. Alaaji Fallu mi ñuy waxtaane, nit mës naa ñëw ba si moom, mu ni ko, mu koy jàmbat waajuram daal, ni ko sama waajur bi daa tàng loolu, nangam ak nangam. Sëñ Fallu ni ko loolu doy na waar de, mbaa eggagul mu tëdd ba guddi di maanaam di jooy ci sa kaw, mbaa defagul ci yow tuur ndox, mbaa defagul ci yow xaytam? Mu ni ko ah, loolu nag wax dëgg eggagul ci moom.
Mbaa dëggugul sa biir yi.
Voilà. Mu ni ko ah, def nga ko ba tàyyi de, waaye mosu koo nettali de fenn.
Ndeysaan.
Mu ni ko def nga ko ba tàyyi nag.
Waaw, te mosu koo nettali kenn.
Waaw, kenn.
Allahu akbar. Ay, kooku de jàngal nañ ko àdduna.
Waaw. Daan ne kooka waaye waajur bi seddal guy waay, waaye keroog la ko mujj wax. Keroog la sedd guy ci loolu rek, waaw, seddal guy ja rek. Waaye daf ko jàngal ba pare.
Waaw, doo ko fajal ajoom. Ci Yàlla. Sëñ Fallu nag daa kéemaane de.
Waaw, daa kéemaane kay. Yàlla suñu borom subhaana waxaat ni bul wax kenn ci ñoom lu dul wax ju nooy te lewet. Nee na say daraja yoo mën a am, say galon ak loo mën a takk, wal taxfid lahuma, boo leen gisee na nga ko wàcce.
Maanaam bu la Yàlla defee nga doon kilifa ci réew mi.
Waaw.
Sunu kilifa gii nag def na ko de. Ah waaw waaw, gis naa ko bokk.
Waaw.
Gis naa vidéo.
Waaw.
Mu dugg ci waajuram, sukk ci suuf ci kanamam.
Macha Allah.
Te nag mooy kilifa réew mi.
Moo waaw.
Li olof di wax père de la nation. Moom la.
Moo ko doon.
Waaw, waaye lii moom Yàlla dogal moom, xaw ma nag ba xam ñu bari gis nañ ko, waaye man moom gis naa ko.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Daraja ji ko Yàlla jox.
Waaw.
Nga am lu ëpp 100 garde corps. Foo jëm ñu xàllal la baare ñëpp nga jàll ba noppi. Kooku fa la daraja yem di.
Fa la daraja yem, waaw.
Waa léegi nag bu la Yàlla dogalee sa waajur di dund, nga ñëw ba ci moom sukk say bëti oom ci kanamam.
Waaw, dindi lépp.
Dindi daraja ja.
Waaw kay, waaw.
Ah, nañ ko wax nag.
Waaw kay.
Ah.
Mat naa wax kay, sëñ Cheikh.
Mat naa wax de.
Ndax royukaay la kay.
Waaw, loolu dafa mat a roy. Ndax nag bu ko neexoon bu ñëwee toog ndoog moom ci kaw di.
Waaw.
Te kon it mu sañ ko.
Ah waaw.
Ci wàlluk àdduna.
Waaw.
Waaye moom mu daal di xool rek diggante mag boromam.
Kay, loolu nag njàngale mu rëy rëy da ca ne.
Waaw, dëgg la de.
Waaw, yàlla na ko Yàlla sàmm te aar ko.
Amin waaye.
Waaye man de bi ma ko gisee mu def ko moom, sama xol bi daa sedd.
Ah kay, loolu ku ko gis, parce que lu rafet, yow da ngaa baax te bëgg lu rafet.
Waaw.
Soo gisee lu rafet ci koo ko mën a gis, sa xol day sedd.
Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, daa am solo te ndeke dañ ñu koo jàngal.
Waa kay.
Sëñ Tuubaa dañu koo jàngal. Waaw.
Waaw, nee na galon yoo mën a am, boo ko gisee, fàtteel galon yooyu te fal leen.
Ndeysaan ce.
Xafd lahuma janaha dhull. Léegi nag mu ni boo koy def, noo koy utiliser? Mu ni min rahmatin, dee ko def ngir ñeewante leen, ndax ñoom dañ laa ñeewante woon. Nee na soo ko defee ba pare, boo fa jógee, na nga leen ñaanal Yàlla yërëm leen. Ñu ni ko ban façon? Alxuraan nee na nga ñaanal leen kem ñoom niñ la yërëme woon bi nga nekkee xale, Yàlla yërëma leen noonu. Leen Yàlla yërëmee noonu moom, faaw ñu kii moom.
Waaw.
Yàlla yërëmal sama waajur yi niñ ma yërëme woon bi ma nekkee xale.
Waaw, wax dëgg Yàlla. Ah, bu leen yërëmee noonu de lépp baax.
Waaw, léppay baax kay. Kon wa burru walidayni wasilatul arham tadxulaanil janna wattibaau adna min an naar. Gis nga loolu, Sëriñ Tuubaa nee na topp ñaari waajur day taxa nit ki jage àjjana, day tax nit ki sori sawara. Loolu secret boobu la. Jële nañ ci Abi Ayuba al Ansari radiyallahu anhu, mu wax ni anna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam Jaa rajulan fa qaala ya rasulallah Axbirni bi amalin yadxuluni aljanna wa yubaaduni an annaar.
Salaatu wasalaam. Salaatu wasalaam.
Fa qaala nabi sallallahu alayhi wa sallam taabudullah wala tushrik bihi shay'an wa tuqimu salaa wa tu'ti zakat wa tusilu rahma. Ñeent yooyu la ko wax. Waaye da ngay xool jokku bokk fan la ko Yàlla dugal pour nga xam fooraayam. Dani ko ansaar yi bi nee na dafa am nit jëmm ju waaye boo xam dafa ñëw si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko yow yonent bi, damaa bëgg nga wax ma lan moo may taxa tàbbi àjjana te di ma soriloo sawara, ma def ko. Loolu la ko laaj. Yonent bi ñeenti mbir la ko toon la ko wax ni ko def ko. Bi si njëkk, sëñ Cheikh, Daf ko wax ni ko julli la si njëkk la ko njëkk a wax.
Mbàkke. Waaw, julli.
Xool julli fa mu toll ci Yàlla, te loolu la ñuy wax léegi ci rajab. Gis nga catégorie googu. Voilà, mu ni ko boo paree si loolu, jaamu Yàlla te bul ko bokkaale ak dara. Loolu la njëkkee. Deuxième bi mooy julli la si teg. Troisième bi zakat la si teg. Quatrième bi jokk ak bokk. Xoolal catégorie gi mu ko dugal.
Waaw, tubarkal la mu gën a fonk ca la ko dugal.
Waaw kay, waaw, moo ko encadré. Mu waxaat ni wa man araada al xubbullah taala fal yubri walidayhi wal yasil arxaamuhu. Nee na ku bëgg.
Ku bëgg, waaw.
Voilà, ku bëgg la wax. Nga bokk ci ñi Yàlla gën a bëgg. Nee na bëggal say ñaari waajur te ngeen yërëm leen. Mu ni soo si jógee, ñu mu bokkal na ngeen leen bëgg te fonk leen, mooy mbokk gi rek.
Waaw, mooy mbokk gi rek. Dëgg.
Darajay fonk mbokk la lay wax. Am na ku ñuy wax Abdullahi Ibnu Mas'ud radiyallahu anhuma. Nee na sa'alat ni nabi sallallahu alayhi wa sallam ayu amalun ahabu ila llahi taala? Qaala assalaatu ala waqtiha. Qultu thumma ayu? Qaala birru walidayni. Qultu thumma ayu? Qaala aljihad fi sabilillah. Déggal fi mu ko dugal foofu. Fi mu dugal jokk ak bokk, fi mu ko dugal. Bi si njëkk dani ko dama bëgg yow rasulullahi nga wax ma
Sallallahu alayhi wa sallam.
ban jëf mooy gën jëf ci jëf, gën ci jëf yi. Ca saa si yonent bi saa sallam ni ko birru walidayni moo si gën. Mu ni ko suma, mu ni ko ak ban? Dani ko asalaatu fi waqtiha, julli ca waxtu moo ci gën. Mu ni ko ak ban? Mu ni ko birru walidayni. Mu ni ko ak ban? Mu ni ko jihaad fi sabilillah. Diggante jihaad fi sabilillah ak julli ci waxtu ba, fa la dugal silatul arham.
Waaw, ndeysaan, fa la dugal waajur ya.
Waaw kay, mooy mbokk gi, fa la dugal mbokk gi.
Waaw, mbokk gi, waaw.
Mbokk gi fan la dugg, sëñ Cheikh, diggante ak jihaad.
julli Jihaad, waaw.
Ci sabilillah.
Ci Yàlla.
Loolu xam nga lan la lay feeñal? Lan la? Mooy diisaayu Diisaayu mbokk.
mbokk. Waaw.
Diisaayu fonk mbokk.
Te daanaa dégg sax ma ñu naan Yàlla nee na ku jokk bokk ma jokk la.
Jërëjëf.
Waaye ku dog bokk nag moom ma dog la.
Loolu mooy li wér.
Waaw.
Ca arash.
Ca arash.
Ba mu ko defee arash ca la ko Yàlla wékk. Ak bokk di ndamu, da ko doon ndamu, da ko doon bàkkoo.
Waaw waaw.
Dani daal ne Allahu subhanahu wa taala fa kullu man qataani qataahu, fa kullu man wasalani wasalahu.
Waaw.
Nee na ak bokk doon wax loolu. Yoon saa sam loolu la nettali. Ñu ni ko lan la doon ak bokk da doon bàkko, ñu ni ko lu mu doon bàkkoo, mu ni ndax Yàlla de da koo aj ca kaw arash ginnaaw bu mu ko sàkkee ba pare. Mu ni ndax Yàlla suñu borom dogal na ci man de ku ma jokk dana la jokk, ku ma dog dana la dog. Loolu la bàkku bokk la.
Bàkkuk bokk, waaw.
Voilà.
Ci bàkkuk bokk. Kii man la.
Serigne Cheikh.
Mbacké.
Wal ajrul kabir wa saabul adim. Sang bi nee na jokku mbokk dafa am daraja ju kawe. Xanaa xamoo ne ku jóge fi barab dem di seeti sa mbokk, maanaam lu mel ni tuuru famille wala dara, mu ni Yàlla suñu borom dana def sag dem ak sag dikk, koo fi taseel, koo fi taseel jox ko loxo, suñu borom jéggal ko. Waaw, ci seeti ak bokk.
Laa ilaha illallah.
Xoolal loolu.
Waaw, loolu kéemaan la de.
Waaw. Ngir nga xam fi mu toll ci Yàlla.
Waaw.
Safaan ba dana am ci saa boo ko tuutalee. Moo tax xam nga lu tax rafetal gi.
Waaw.
Yàlla ni wa bi waalidayni ihsaanan.
Waaw.
Rafetal gi dana tax doo leen teqalikoo. Moo tax ñu ne ak bokk, ñenn ñi dañ naan boo ci mayee wala ñu may la ci, bu diggante ba tasee mbokk gi tas. Xam nga mbokk gi kenn mënu ko tas.
Waaw.
Ndax Yàlla ràbb na ko ba pare.
Waaw.
Loolu tamit xelum seytaane la, maanaam ñàkk a may, ñàkk a dem, ñàkk a mayee sa doom ci say bokk.
Waaw.
Wala nga takk ca soxna, loolu xelum seytaane la.
Dëgg la.
Waaye ak bokk moom la ci Yàlla gën a bëgg mooy ñu koy ràbbale ba mu gën a ràbbu.
Waaw, loolu de moo ci gën moom.
Waaw, loolu moom la ci Yàlla gën a bëgg moom. Moo tax ñu bari da ngay dégg ñu naan ku naan bëgguma sëyu mbokk ndax sëyu mbokk lii ak laa di ko gaafal. Waaye dara nekku ca, ndax tolérant bi nga am ci ab jàmbur ba mën a def ak moom, boo ko defee ci biiri bokk it mën a def ak moom. Moo tax loolu mat naa bàyyi xel ala kulli xaal. Fépp fu nit nekk am lu ko fa naqari.
Dëgg la.
Ala kulli xaal.
Dëgg la.
Fépp fu nit nekk ak nu foofa mën a mel dina am lu ko fa naqari.
Waaw, bis dana jot nga am ko fa.
Naka noonu di nga fa am lu la neex. Kon nag la neexoon moom ngay jël tay ko ca la la naqari. Daal di avancé. Suñu borom subhaana loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettali ni noonu la ko fonkee. Daal di wax ni pay gu mag googu ak daraja ju kawe jooju ci jokk bokk la ko Yàlla denc. Mu ni faqad aqbala rajulun ila nabi sallallahu alayhi wa sallam, benn góor dafa jige ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa dëgmal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fa qaala uba hijra wal jihad abtaghi al ajra min Allahi taala. Fa qaala hal min waladayka ahadun xay? Qaala naam, bal kilahuma. Qaala fa yabtaghi al ajra min Allahi? Qaala naam. Qaala farja ila waladayka fa ahsin saaxibatuhuma. Nee na sang bi alayhi salaatu wasalaam dafa am waaye ju ko mës a dëgmal ni ko damaa bëgg a ñëw gàddaay ngir yow, jihaad ak yow ci yoonu Yàlla. Yenn saa salaam laaj ko ni tekk ba si yàgg, mu laaj ko ni ko ndax sa ñaari waajur yi ña nga fa wala kenn ci ñoom ñaar ña nga fa? Nee na mu ni ko ñoom ñaar ñëpp ña nga fa. Mu ni ko delluwaatal ci ñoom, nga sàkku ci ñoom ngërëm, ndax loolu mooy jihaad ji gën a rëy ci yow. Loolu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Kon nga gis ni am na fu mu am na fu ko fu ko ak bokk toll.
alayhi salaatu wasalaam. Waaw.
Nit ki dafa war a fonk mbokkam te di ca dox doxin woo xam ne ña cay mag mu yërëm leen, ña cay ndaw mu ñeewante leen, ña cay ndaw wekk mag ña, te ña cay ndaw ña cay mag yërëm gone ya.
Waaw, loolu de Sëñ Tuubaa sax wax na ko de xanaa.
Ah, wax na ko.
Waaw, mat la ba ci fay laa dégg bi laa tanasuin wala taxaasudi yooyu. Wajal saxiraan yu wàqilul kabir.
Waaw.
Wajal kabiraan yu nu li saxir.
Waa kay, jërëjëf Serigne Cheikh.
Waaw, wajal xuloo banaa yooyu.
Aha kay, effectivement loolu nga wax noonu Moo dalil la, bayit boobu dalil la ci.
Dalil la ci, waaw.
Waaw, dalil bu leer naññ la ci.
Macha Allah.
Waa kay, waaw. Mu ne la kon wasilatu rahim sababu rais fi silatu bayna al abd wa rabbihi. Xoolal sëriñ bi, Sëñ Tuubaa nee na, na ngeen xam ne jokk ak bokk, jokk ak bokk, nee na mooy capitaine, mooy capitaine ci jokk nit ki ak borom.
Laay, kon bala ngaa mën a jokk sa digg ak sa borom, da nga war a jokk sa digg ak say bokk.
Waa kay.
Ba mu dëgër.
Xoolal, xool ko ci Sëriñ Tuubaa, lan la def ba muy dem? Ba muy dem ci géej gi, lan, ñan la dénk ay doomam?
Ay bokkam. Maam Thierno mi nga xam moom la bokkal.
Kan la njëkk a seexal?
Sëñ ma Seex, maam Cheikh Anta.
Lu mu doon ci moom?
Rakkam. Wax nga dëgg de, wax nga dëgg de. War nañu yoon de. C'est
Sëñ Saaliw Mbàkke ba mu koy jox, comme ko jox?
Mbokkam, sëñ ci Jaxate.
Sëñ Amsatu.
Sëñ Amsatu Jaxate.
Ndijaayam la.
Ndijaayam.
Ngir bëgg koo xamal ko ni ko ñaara ci aju. Dama am lu ma def ci yow. Loolu sa sëriñ bi waxaale na ko ci.
Waaw.
Li ngay ndijaayam taxul ma jox ko, maanaam joxuma la ko joxuk aada, dama la ko jox joxuk diine mooy
li ma def ci yow. Waa ilaha illallah. Loolu garaaw na de.
Waaye da nga ko ciy jàngale. Alaaji Maam Cerno, bi borom Tubaa demee ci géej gi, gis nga ni mu def, gis nga ni mu def doomu borom Tubaa yi ak ni mu leen jàppee.
Waaw.
Dem bay julli ñaar rakka di Yàlla suñu borom, bul ci alak kenn ci ñoom. Bu dul loolu, alak ji dafa war a ñëw ci man wala sama njaboot.
Allahu akbar. Loolu mooy bëgg bokk moom.
Waaw, loolu lu tax war nañ ko cee jànge di.
Waaw waaw. Bëgg bokk ngoog. Maam Anta Ndiaye.
Ay doomam la ko dénk, ay doomam.
Ay doomam, waaw.
Voilà. Mooy kan ak kan? Sëñ Modou Moustapha.
Ak Alaaji Fallu Mbakke.
Ak Alaaji Fallu. Ak Mouhamadul Amin Baara. Dani ko njaboot gaa ngi nii.
Dëgg la de, dëgg la de.
Sëñ Cheikh.
Mbakke.
Wax ko murid yaa ngi nii de.
Waaw, wax nga dëgg de. Njaboot gaa ngi nii la ko wax.
Dama bëgg ñu xam ne ay doomam la ko La ko dénk.
njëkk a dénk. Cey.
Léegi yooyu ay sew-sew la yoo xam ne boo amul ak seetlu, doo xam ban jàngaleem lislaam a ci nekk.
Dëgg la.
Maanaam fonk ak bokk dafa am solo.
Mooy lépp.
Loolu dana la tax, dana la, boo gëmee borom Tuubaa te gëm Maam Cerno te xam seen diggante, relation bi ñu demee, kon yow war ngaa xam ne sa njabootuk bopp, sa mag ji war na la cee doy.
Dëgg la.
Sa njabootuk bopp, sa rakk ji war na la cee doy. Ala kulli xaal wa fi kulli fannin.
Dëgg la. Boo gisee suñu laat li tax mag ja sax ak famille, bu fekkee mag ja daa wàcc, bàyyi soxna ak njaboot.
Waaw.
Ñu daan forcer rakk ji ngir mu jël soxnaam, bañ mbokk gi tasaaroo la.
Bañ mbokk gi tasaaroo.
Waaw.
Mag ñi daan nañ ko def de.
Lu metti la nag, neexut a def.
Xaw ma lan ubbee buntu.
Waaw.
Jël kii ubbee ko buntu.
Waaw kay.
Voilà.
Ndax li waral loolu, bëgguñu seeni mbokk tasaaroo ci feneen. Soxna sa bu demee, doom ya topp ko, mbokk ga mën naa tasaaroo jëm feneen.
Dëgg la.
Waaye bu fekkee koo xam ni daa maanaam daa bokk ca mbokk ga. Amaana sax muy rakki ki nga xam ni moo wàcc.
Waaw.
Ñu ne ko fobal soxna si.
Waaw.
Ngir téye njabootam.
Hakada huwa.
Loolu lu ama am solo la.
Nga xam ne yow boo ci amaatee ak njaboot tamit, benn du tee benn kii lay nekk.
Waaw.
Sant.
Waaw, benn sant lay doon.
Voilà, Voilà, ñooy bokk benn baay.
te it ñoo bokk baay. Su boobaa maanaam ni la sa doom di waxee baay, ñee it dañ naan la baay.
Waa kay.
Ndax benn baay bi la.
Te muy li wér.
Waaw, lu wér.
Waaw koy, waaw. Te day neex a nettali si ñoom après.
Waaw, waaw, loolu da Ma nga noonu, day rafet.
buñ màggee day neex a nettali te day rafet.
Te ihsaanan.
moo tax nag mun la wa bil waalidayni Waa kay, say bokki bopp. Sa yaay ak say baay ak sa wàllung yaay ak sa wàllung day. Ihsaanan.
Nga rafetal.
Loolu la si jublu.
Waaw.
Jublu ci jëmmi sa ñaari waajur kese de. Sa néegu ndey, sa néegu baay.
Waaw.
Wa bil waalidayni Ihsaanan.
ihsaanan. Waaw, waaw. Loolu dëgg la. Sa néeg ndey ak sa néeg baay ihsaanan. Waaw, loolu de tubaarkàlla sëñ Lat, ni nga ko waxee ni am na solo.
Alxuraan la, farata la.
Waaw, waaw, waaw. Moo tax gis nga aada yooyu. Sëñ Lat, réew mi war nañ koy waxtaanee bu baax a baax a baax ngir nit ñi di ko bàyyi xel. Léegi nag fi ne da ngay dugg ci kër mag ja faatu. Ñu bëgg a jël rakk ja jox ko soxna su magam. Mu koy gaafal ak wala mu ci indi yoo xam ne.
Jeex na ak ay détails.
Waaw, lañ ca jublu du bànneexu sëy ba wala yooyu. Du it kee mënoon na ko yor, kii mënu ko yor. Waaye mbokk gi la ñuy bañ mu tasaaroo.
Kay.
Njaboot gi Waaw, la ñuy bëgg.
am solo la.
Ñoom ñu am Waaw, mel day mel ni benn continuation buy am rek.
benn leen. Kay.
Day mel ni kon seen waajur jógu fi.
Jeex na.
Waaw, ndax seen rakki waajur moo bokk ak seen waajur, ñaari waajur moo yor seen ndey.
Jeex na.
Kon ba tey seen baay fi ne rek.
Seen baay Te buñ la ko joxee nga bañ ko.
jugu fi.
Ndax dañ ko fee bàyyiloon alal ju bari rek.
Ma nga noonu.
Buñ ko fi bàyyiloon alal ju bari.
Da nga koy fa force da nga koy
Da nga naan moom kay, da nga naan man loolu ko mbokk gi.
Damay rafetal bokk gi. Wax nga dëgg de. Am na ñoo xam bu dee alal la danaan jaayante, ñoom sax ñooy njëkk a soññee loolu.
Ya, da nga naan kii warta génn kër gi ndax ni ma mel ak baayam, sama xarit, sama ñoo bokk ndey ak baay, ñoo bëgg laa genre. Wax da maanaam wax lépp loo xamante ni mooy xam ne kon nit ñi li ñuy def ñoo ko tey.
Ñoo ko tey.
Waaw.
Ñoo ko tey. Waaye bu la leeral nag kii mënewu Yàlla mënewu ko woon.
Ca ngay nekk naan dama koo seexloog.
Waaw.
Kenn meloon ci man may jëlaat kii yam ak yooyu noonu.
Ah, loolu nag du dara.
Dara moom.
Waaye tam sëñ Laat, jigéen ñi tam dañuy xeeb yenn góor ñi.
Waaw, dëgg la.
Ndax bu fekkee da nga am sa borom kër.
Waaw.
Rakkam daan fa ñëw sa borom kër di ko dimbali. Di ko teral. Maanaam di ko jox.
Waaw.
Bu fi bàyyi ko.
Waaw.
Nga naan ah kii nga xam ni diw da ko daan dimbali rek, yoru dara, mënumaa yor.
Waaw kay.
Loolu tam du maanaam yow mii soxna si tam na nga ci xool ci ni man fii may dugg jaamu Yàlla ma fi dugal ak bañ a tasuk bokk.
Loolu du Ba pare lan moo la ci wóor ne boo fa duggee Yàlla du la jox loo ko yore?
Ma nga noonu.
Lu pilis loola.
Waaw.
Xam nga du Yàllaa koy joxe te du.
Dëgg la. Moo koy joxe, waaye nag jar nañoo waxtaanal ñoom soxna itam.
Moo tax nag boo ko defee am saw fit. Takk ko ngir jëmmi Yàlla ji def loolu.
Waaw.
Suñu borom mën na laa wërsëg rek moo la ko doon joxe. Suñu borom mooy joxe wërsëg.
Dëgg la.
Voilà.
Dëgg la. Waaye nag si laat nit warta dugg sax ci ab sëy intérêt, waaw, Ay wërsëg ak ay yooyu.
ngir wërsëg, ngir intérêt. Ay wërsëg ak ay nangam.
Maanaam Jaamu Yàlla la.
Jaamu Yàlla.
Yàllaa nu ko digal. Def ko ngir Yàlla.
Def ko ngir Yàlla.
Loola ca fekk nag nga xam ne lii moom day bénéfice bu ci Yàlla tàbbal.
Jeex na.
Waaw. Waaye ba ñuy fas sëy ba, fasuñu ni ci sëy bi daa war a am, waaw, daa war a am alal, daa war a am nangam.
Waa kay.
Mais dañ ni nañ fas sëy bi ngir ñu ànd jaamu ci Yàlla.
Waa kay.
Waaw, léegi nag ginnaaw yow da nga doon jaamu Yàlla ci mag ji.
Waaw.
Mag ji Yàlla moom na ko.
Waaw.
Rakk ji ne fi.
Waaw.
Nga bañ mbokk gi tas. Ah, doo ci continuer jaamu Yàlla.
Wax dëgg.
Ah, waaye nag sëñ bi.
Loolu moo war te jaadu.
Loolu moo jaadu.
Waaw, loolu moo war te jaadu.
Ah, moo jaadu de.
Waaw, loolu moo war te jaadu. Waaw. Ba tax na suñ boroom ku mat sëkk la.
Dëgg la.
Dañoo bëgg, dafa bëgg mu xam ni kenn ku ne yaa boo gisee nit mooy sa bopp.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Kon loolu mat naa bàyyi xel.
Waaw.
Moo tax niveau bi daraja ji am. Muy daraja fonk ak bokk, niveau bi mu am, Yàlla yéegal ko fa. Yonent saa salaam daana wax ne nu ma ko jàngalee faw xana ko.
Ah, sallallahu alayhi wa sallam, wax na dëgg de. Wax na dëgg de.
Nee na yakkaadul arham wasilatun. Nee na xaw naa doon wasila nit. Fonk ak bokk.
Waaw, wax na dëgg de. Wax na dëgg de moom.
Te foo gis ku koy fonk du yées ci ay famille mukk.
Te it seetlu naa dara.
Foo fekk ko dul fonk.
Waaw.
Famille ba moo fa yées.
Seetlu naa ci dara. Ki koy fonk boo seetloo kuy gudd fan lay doon.
Lu wér, day tax a gudd fan. Ndax ni muy ràbbalee mooy tax.
Ah oui. Waaw kay. Waaw kay.
Yàlla da koy bàyyi foofu muy ràbbale.
Waaw. Dëgg la de. Ki jokk bokk di ko fonk. Ak di ko jéem a ràbbale. Boo seetloo day gudd fan lool.
Boo seetloo day gudd fan.
Waaw.
Waaw, ba pare barke da koy am. Day am barke.
Waaw, ndax Yàlla da ko yombalal li tax mu mën a jokk ak bokk gi.
Waaw, parce que yow da ngay bëgg di dem ci ñoom, di dellu si. Kenn ku ne nga bëgg a faj aajoom.
Oh.
Yàlla mooy tax Yàlla da lay may lu bari.
Dëgg la de, dëgg la de.
Yàllaa lay fay may la lu bari loo xam ne da nga ko da lay jàppale daal ci li ngay def.
Waaw, waaw. Dala ci encouragé.
Da la ciy encouragé. Yàlla suñu borom daf la ciy encouragé. Ngir nga xam ni fonku bokk dara melu ni.
Dëgg la.
Mun la tamit wasilatu rahum muallaqun bil arsh, mooy li ma la doon wax léegi. Nee na taqulu man wasala nii wasalahu llah wa man qataani qataahu llah. Nee na jokkuk bokk dañ koo aj ci kaw arsh, moom muy wax ni moom jokkuk bokk muy wax ni.
Moom bokk, waaw.
Voilà. Lan lay wax? Ñu ni ko ha, mu ni man wasala nii, ku ma jokk.
Waaw.
Wasalahu llah, Yàlla jokk ko.
Wax na dëgg.
Wa man qataani, ku ma dagg. Qataahu llah, Yàlla dagg ko. Nee na loolu lay wax.
Te daggug Yàlla nag sëñ Laat, Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Waaw, ndax nag Yàlla ginnaaw moom moo
Daggu bokk, xam nga nu mel, lu tax Yàlla di la dagg? Mooy dogalu Yàlla bi nga bañ.
Allahu akbar. Waaw, dëgg la. Ndax nag sëñ Laat, fi ne kenn tànnul say bokk.
Waaw kay.
Kenn tànnul fi ngay wàcc.
Waaw.
Yàlla la soob mu bëgg laa wàcc ci askanu nangam.
Du Yàlla la ko tànnal.
Waaw.
Léegi boo leen bañee koo bañ?
Yàlla.
Waaw.
Ndax moo la ko tànnal kat.
Def defu bu Yàlla nga bañ.
Dëgg la de, dëgg la de, dëgg la de.
Sëñ Musaa Ka lan la waxoon? Lu Yàlla def.
Loo ko bañ bañ asal dana am.
Lu mu dogalul.
Boo ko dee jéem xam ne doo la.
Waaw.
Moo ko wax de. Loolu de Sëñ Musaa Ka ko wax. Te tey nag gis nga si Laat.
Waaw.
Da nga wax ci tàmbali bi loo am solo. Nit kuy ñëw feuille blanche lay ñëwee.
Billaahi.
Kon yoroo dara.
Yoroo dara.
Lu fi ñëw dalaa dab ci yoon. Dalaa dab rek.
Dalaa dab.
Waaw, léegi nag kon ana looy luy tax yow.
Te tamit booy dem.
Da nga fi bàyyi yëpp.
Waaw, doo yóbbu dara.
Waaw, léegi nag kon léegi lan la?
Léegi lan la?
Waaw, ndax da ngaa war a rafetal jëm ci ñoom. Parce que ginnaaw bi ngay ñëw, yow yaakaaroo woon sax ni di nga mës a am dara. Ndax vide nga ñëwee.
Waaw.
Di dem, Yàlla di la suturaal, di la dimbali ba ma ne la.
Waaw.
Nga bëgg xeeb say bokk.
Waa kay.
Te yow bi nga ganee jamono, bul fàtte ni ñoo la dundal ba nga toll nii ci kàttanu Yàlla. Ndax nag bu fekkoon Yàlla dalaa seetaan ak ñoom rek, ñoom ñu defee seen coobare.
Waaw.
Amaana doo dund.
Amaana doo dund.
Waaye nag sa dund ak sa lépp Yàlla da ko aj ci ñoom.
Aha.
Ñu la ciy dundal, di la ci yor, di la ci teete, di la ci maanaam kii ba Yàlla ma ne la.
Wax dëgg.
Ah waaye si ñooñu boo rafetul jëm ci ñoom nag.
Koy rafetal jëm ci ñoom.
Moo ma jaaxal di. Amul kenn koy rafetal jëm ci ñoom.
Li la jaaxal nag noonu.
Ah.
Man jaaxal na ma.
Ah, kon de war naa jaaxal ñu bari. War naa jaaxal ñu bari de. C'est të. Waaye Sëñ Tuubaa nii mu ñu ko jàngalee de, tubaarkàlla moom.
Waaw, nu am solo la.
Waaw.
Bi si des. Xam nga lislaam lu foor la.
Waaw.
Borom Tuubaa bi mu wàccee, kan moo ko jullee? Du mbokkam.
Mbokkam kay.
Waaw.
Waaw, mbokkam la.
Du mbokkam la tànn.
An kay.
Waaw.
Dëgg la de.
Lenn lu muy def, def ko ko jàmbur. Luñ ko mën a yedde moom borom Tuubaa amut. Dara luñ ko mën a yedde amut.
Dëgg la.
Ndax loolu bu jëloon keneen defal ko ko. Kon defloo ko ko. Kon man nañ ne ana waa kii, ana ay bokkam.
Waaw.
Xanaa amuti bokk.
Waaw. Te sëñ Lat, lii nga wax sax moo tax sama xel dem ci. Fi ne nit bu wàccee, buñ koy dugal ci bàmmeel.
Waaw.
Dañuy wax ana ñi ko gën a jege.
Waaw kay.
Ah, loolu la ñu wax di.
Moo tax borom Tuubaa fa mu toll la tax.
Waaw.
Nit ñi dañuy fàtte ak bokk ci ni ko Sëriñ Tuubaa defee. Waaye borom Tuubaa mbokkam yi ku ne dalaa fonk xeetu fonkiin woo xam ni lenn lu ne def loo na ko mbokkam.
Dëgg la de, dëgg la de, dëgg la de. Te boo seetloo dara ba léegi nii, ñoom Mbàkke Mbàkke, ñoom Mbàkke Mbàkke dañ ko appliqué de. Fi ne buñ toogee ci barab nii.
Waaw.
Boo seetloo, demal ci màggal yi ngay yi ma lay wax nii. Nga toog, sëñ ba toog ci barab.
Waaw.
Taalibe yi nuyoo nuyoo, jékki-jékki ku ne ku sant Mbàkke ni tëll. Da nga gis sëñ ba danaan bërët gàttandu ko, dugg ak moom ci biir.
Waaw.
Donte dañuy dugg nuyoo foofu jàmm sante.
Waaw.
Génn, waaye dina wan mbooloo mi ci ni.
Waaw.
Kii sama mbokk la, dama ko fonk. Maanaam.
Loolu nag ay jàngale la yoo xam ne nit ñi ñoo ko war a bàyyi xel.
Waaw, loolu dafa mat a bàyyi xel.
Te yow léegi, ki ngay seet si noonu la fonke mbokkam, yow nga noonu ak sa mbokk.
Ah, loolu xalaat xel war maam war nga ko xalaat.
Xam nga ni boo ko waxee sëñ bi mun la ah, ba même boo ko waxul sëñ bi wax na la ko.
Wax bu baax, ndax wan na la nga gis.
Waaw.
Wan na la mbokkam ñëw na, mu mën na la fa ñukk yow. Gis nga mbokkam mu ñëw, mu jóg gàttandu ko, dugg ak moom ci biir.
Waaw.
Bàyyi maam amaana sax bu ko fa bàyyee génnaat.
Waaw.
Def na geste boo xam wan na la ne le Demal fonki say mbokk.
Waaw. Jeex na.
Rek.
Wax dëgg.
Waaw, loolu mooy yoon.
Serigne Cheikh.
Mooy yoon.
Loolu mooy li leer de.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Léegi yow boo delloo li nga war a def mooy ah sëñ bi kat mbokkam.
Ginnaaw gis naa mu def ni mbokkam.
Ba mu gisee mbokkam.
Waaw.
Man li ma war a def mooy sama mbokk mais nii laa koy def.
Waaw, xaaral ma dem nag commencé nag.
Def ko.
Jaajuwaat nag, feddaliwaat laxasaay fonki mbokk.
Loolu yàqul dara ci yitte ji nga jox sëriñ bi. Da koy gën a neex sëñ, day ne gën a neex sëñ bi sax.
Dëgg la.
Ndax invité sëñ bi ba mu ñëw. Ñeneen rek nekk fa néewoo ko kii sama lii la, kee sama mbokk la.
Waaw.
Yooyu sëñ ba sax bu kiyee mën na laa ragal.
Da lay ragal.
Cant ga boo amul sens bu déwénee du dellu si waat.
Dëgg la. Mais yow sëñ Lat, nit ku xew la sax. Bu say bokk seerewul, bu ay jàmbur seere rek te sa benn mbokk waxul.
Kenn ñëpp ni ci Yàlla.
Waaw.
Day xaw a compliqué de.
Ña ñëw ci boppam ñooy am question ci seen xel.
Buñ demee loolu la ñuy yóbbaale.
Waaw.
Xam nga borom Tuubaa nee na gan, boo ko laaj ak boo ko laajul bu demee nettali.
Dëgg la, mënta ñàkk.
Ci Nahjul Xadaay Xaaji la ko wax.
Dëgg la.
Nee na moom gan moom, kenn mënta tee mu nettali nganam.
Wallaay. Amaana nag mu gis fa loo xam ni wax dëgg Yàlla.
Moo xam bu rafetee wala.
Waaw, mu ñaaw. Léegi nag yow yaa war a fexe ba lu mu fa gis mu rafet.
Maanaam ay sama ngan ga ma boo ko laajee boo ko laajul dina ko wax.
Waaye diw ah ni ko mbokkam yi def.
Waaw.
Ak ni mu fonke mbokkam yi.
Waaw.
Man de ba mu ñëwee ay baayam la ma njëkk a nuyool. Ndeyam nuyoo la ma ay magam.
Waaw, ñu sedd ci moom lii ak laa.
Kenn ku ne wax.
Waaw. Day tax mu gën la neex.
Waaw kay.
Voilà. Te da nga koy ñame.
Mu nga noonu. Olof sax day wax naan buñ ne diw baax na, te mbokk yi waxuñu ko.
Waaw.
Ah.
Fu muy tege?
Du am tegandaay.
Waaw kay, tege ndaay lu am sëñ.
Waaw. Da dul am tegandaay.
Moo tax doo xam fu muy tege.
Waaw.
Ndax fu mu yaakaar ne fa la tege du warul faa tege.
Déedéet, waru faa tege.
Waaw kay, waaw.
Waru faa, waaye bu la say mbokk seeralee, day Ma nga noonu, waaw.
Nit ñi dañuy sawar si yow. Moo tax ku mënewul ak bokkam ak i bokkam, sëñ Cheikh.
Keneen koo mënel day.
Maanaam bu ànd ak yow it du yàgg ak yow.
Ah.
Waaw, maanaam ku mënewul ak bokkam du mane kenn, maanaam ku mu àndal at du ko mat.
Dëgg la.
Ngeen yàqoo.
Dëgg la.
Nga naan diw de ni mu fi ma ko tegoon nangam. Nam def ay bokkam la la def.
Dëgg la.
Waaw.
Sëñ Saliou daana wax naan ni ngay def ba jubóog bàyyu jàmbur.
Waaw.
Nee na doo ci àgg ci coono jubóog sa baay.
Wax dëgg.
Gis bàyyi jàmbur fexe ba xaritoog moom, jubóog moom.
Waaw.
Nee na yitte yi nga def ba jubóog moom, doo àgg ci yitte jooju jubóog sa baay.
Jubóog sa baay lenge.
Ah.
Waaw, jubóog sa baay.
Wala jubóog say bokk sax.
Jubóog say bokk sax.
Parce que nit mën naa di mën ngaa gis nit mu dem ba ñu naan diw sax ci sunu famille bi la bokk léegi.
Wallaay dëgg la.
Te bokkewu leen ca aadama sax, maanaam bokkewu leen dara.
Bokkewu leen dara.
Waaye yitte ja nga def, yitte ja nga def ba ñoom ñu naan la ca famille ba nga bokk. Waa sëñ bi nag yitte jooju doo ca àgg nga bokk ci say famille bokk nag.
Wallaahi wallaahi.
Jubóog ñoom.
Wallaahi.
Ah.
Wallaahi.
Waaye da ngay gis ñoo xam ne li tax ñu naan diw sàmba alar la.
Ah.
Mooy day jëfal àll ba bàyyi bokkam.
Aha.
Waaw.
Noonu lay def.
Waaw.
Kon jokk bokk lu am solo la.
Daa am solo.
Sëñ bi wax ni wasilatu rahimi sababun azimun ziyadatu risq wal baraka fil umr. Sëñ Tuubaa moom li mu gëm te gëm ko mooy jokk bokk day sabab nga am daraja, di sabab wërsëgu yokk ak barke ci sëg dund. Yéen saa salaam nee na
Sallallahu alayhi wa sallam.
Man saraha an yamudda lahu fi umri wa yuwassa lahu fi rizqi falyattaqi llaha wa yasilu rahma. Gis nga ñaari la ko lëkkaleel.
Mu ngi noonu.
Nee na ko bëgg sëg dund na tax rafet baax.
Waaw.
Sa wërsëg di yokk ànd ak sa barke.
Waaw.
Sëg dund di rafet. Doo xalaat dara. Nee na ñaar la la ci wax.
Waaw.
Ragalal Yàlla ci sa biiri bokk.
Oh.
Maanaam ngir ragal Yàlla gi ngir mu confirmé wu mooy bëgg gi nga bëgg say bokk.
Dëgg la.
Waaye ndekete yoo Serigne Cheikh.
Mbàkke.
Nit bu rafetaloowul ak ay bokkam, ak ragal Yàlla mënta confirmé wu. Xam nga borom Tuubaa kenn du ko tuumaal ni moom manewul ak ay bokkam.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Xam nga kenn du ko tuumaal.
Wax dëgg Yàlla.
Ndax ay doom boo amee lu dul ñoom ñett kese, tubaab bi jàpp la, nga dénk ko sa Sa mbokk.
Sa mbokk. Waaw.
Du rakkam la wala maam Thierno Birahim Mbacke?
Rakkama kay, rakkama sës ci moom rek. Waaw, moo ko daa wax. Mu ngi noonu. Kon rafetal na jëm ci moom ba muy wut tam ku ko maasal mbindam mii nga xam ne bëggul ku ca fuuy wala ku ca juum ku ca def dara.
Waaw.
Rakkam la jël teg ci wetam.
Wax dëgg, sëñ Cheikh.
Muy sëñ Masamba. Lii la def di ba mu soxlaa ku mu seexal ci jëkk.
Waaw.
Wane yoon wi.
Waaw.
Maam Seex Anta la jël.
Wax dëgg, waxal.
Waaw, nga xam ni kon.
Ba mu demee ba dara lesul lu dul moom. Nga xamante ni kenn nekkatul ci àdduna bi. Moom nekkatu fi ci àdduna ci wuy ji borom subhaana.
Waaw.
Kan la jël lu mu jël ko ci boppam?
Doomam. Moo tax mbokk dafa am solo, sëñ bi.
Alaaji Mbàkke Buso lan la doon ci moom?
Nijaayam.
Voilà.
Ma nga noonu. Moo lay wan ne kon sëñ bi.
Doomi bàjjanam.
Ni mu def kër ëttu ndeyam, noonu la def ëttu baayam.
Jeex na.
Waaw, kenn ku ci ne faf na ci yow. Boole leen wan ñëpp ni ñii laa am.
Jeex na.
Te nag mës naa dajale fere yeeg mbokk yi.
Waaw.
Daal ni taalibe yi, na ngeen ma moytu ci samay mbokk yi ndax man ñoom laa am, ñoom man lañu am.
Dëgg la.
Kon fonk na mbokk.
Lu wér.
Waxaat mbokk yi na ngeen ma jàppal sama taalibe yi ndax ñoom man nañ am.
Jeex na.
Kon loolu day wane ni maanaam sëriñ bi yàgg naa wane ak bokk.
Ak bokk.
Yàgg naa wan tam taalibe yi ni man sama mbokk yi ñoom laa am. Waaye ñoom it man lañ am.
Man lañ am.
Waaw. Loolu yàgg na ko wane.
Cadre li ñuy wax ci cadre mbokk moo tax ñu indee ko noonu. Yaa ngi dégg. Bu ñu doon wax ci cadre niveau ak darajey sëriñ bi wala dara xeet yooyu noonu. Kon dañuy waxee ci beneen sens bi, waaye cadre mbokk la ñuy wax. Il faut ñu indi li nga xam ne sëriñ bi def na ko ci ak mbokk waa Ni mu rabbe ak mbokk foofu.
Dëgg la. Dëgg la.
Ba noppi ni mu da nan la sëñ Mbàkke bu sa wax ne moom la def ak moom, sëriñ bi yar na jox ko, yor na.
Waaw.
Jox ko.
Waaw.
Jur na mu jox na, foog ko doomam jox ko.
Jox ko, waaw. Noonu la demee. Noonu la demee.
Voilà. Loolu lépp ci ak bokk. Rabbale na ko.
Dëgg la.
Na mu ko war rabbale moom borom Tuubaa.
Dëgg la.
Moo tax ak bokk deesu ko ci jam.
Waaw waaw, dëgg la.
Voilà. Lenn lu ko diine mën a jame, moom borom Tuubaa amut.
Dëgg la, dëgg la.
Voilà. Léegi nag loolu moo tax nit ñi ñeme ko dem ci moom. Mu defal ni keekat na muy defal bokkam yi. Teraanga ju yéeme la. Ñëpp fëx dem ci moom mu defal leen ko.
Waaw.
Lu dëgg.
Te ba pare gis nga si laat Sëñ Tuubaa musta ànd ak nit ku beddi ay bokkam. Xam nga loola koy wan. Ku mësaan ñëw sax ni ko damaa bëgg a jébbalu, dara la ndax say waajur ànd nañ ci.
Waaw, ni xaddis Yonent bi sallam waxee fii.
Waaw.
Noonu la daan jëfandikoo. parce que moom Voilà.
Waaw, noonu la Sëñ Tuubaa daan jëfandikoo. Nga xam ni kon mësta nangu sax ku ñëw ci moom sans say waajur ànd ci ñëw ga wala it ñuy am xel yaar.
Dëgg la.
Bañ na ko ba bu demee ba yëg sax ni yow say waajur kat maanaam ñëw gi Waaw.
demewuñu yow noonu. Li muy njëkk a def.
Yebalaat la fa.
Ngeen defaroo.
Waaw, ndax am na ci xisa bu leer ku Sëñ Tuubaa yabaloon ci waajuram, jox ko ay bagage.
Waaw.
Ni ko boo demee na nga sant sa waajur. Sant mooy na nga fexe ba doon bëkk néegam.
Waaw.
Ut ngërëmam ba noppi.
Waaw.
Ni ko nag boo paree nga ñëwaat.
Jeex na.
Waaw, nga xam ni kon sëñ bi moom lim la njëkk a jàngal mooy na nga fonk say mbokk.
Jeex na.
Waaw.
Ah, Père Mouhamed Ndiaye bi ñu waxoon ne Sëñ Saliou woo ko tuubal.
Waaw.
Te vidéo bi si woon ay jamono.
Waaw.
Ba mu demee Sëñ Saliou la li mu wax nan la ko li mu wax. Ni mu ko waxee ci vidéo bi. Du Sëñ Saliou dañu ko waajal te delluwaat ci sa baay, mu ne ko loolu su ma fa delluwaatee de mbaa Waaw, dañ may rey.
dañ may rey.
Loolu la ko wax.
Waaw.
Kon delloo na ko ci ay
mbokkam delloo na ko.
Waaye ba mu demee, baayam da koo gën a bëgg.
Waaw, ndax xam nga lu tax?
Waaw.
Sëñ bi lim lay jàngal ak li muy def ci yow.
Waaw.
Maanaam day doon matuk sëkk goo xam ne boo demee say bokk dana nangu ni fi nga demoon fu baax la.
Waa kay.
Te it li waral ñuy gëm ni fu baax la.
Waaw.
Mooy delloo gi mu la delloo Waaw, ndax bu fekkoon danaa téye foofa rek, seen xel day ñaaw.
ci ay bokk. Seen xel day ñaaw.
Waaye bi la sëñ bi tuubalee ba defar la, dale na delluwaatal ci say bokk.
Jeex na.
Waaw, loolu mooy maralewaat la ak say bokk ba nga xam ni maanaam xel yaar yi ñu doon am sa digg ak sëriñ bi dootuñu ko am.
Dootu amati.
Waaw, léegi nag dañuy gën a gis.
Waay sëñ Cheikh.
Mbàkke, ah, sëñ Ablaye ñëw na.
Ay rey damaa jàpp sax bi ngeen di wax lii.
Wallaahi.
Daa am jamono sëñ Abdou Lahat.
Waaw.
Ma ànd ak sama benn wóllëre ñu dem Xelkom.
Waaw.
Ca toolu sëñ ba booy ca ëkk yu njëkk ya.
Waaw.
Ñun daal dañoo gisub camion. Rek daal di ci ne cëpp ne lay dem Xelkom.
Laa ilaha illallah.
Une semaine, 2 semaines, 3 semaines ñu di ñu wër.
Allahu akbar.
Xamuñu fuñ ne. Léegi nag bi ma ñëwee, ñibbi si ubbi buntu kër gi dajeek sam pap.
Allahu akbar.
Mu ne ma yow foo demoon? Ma ne ko Xelkom. Daa wëlbatiku dugg ci néegam toog jàpp ñàmburam.
Allahu akbar.
Xam nga loolu. Waaw, xam nga lu tax loolu? Xam gi mu xam ni.
Barki borom Tuubaa.
Waaw, xam gi mu xam ni ci lu baax la demoon.
Dëgg la.
Waaw, loolu.
Mu ne ko xoolal ne tontuwaatu ko de.
Déedéet.
Baayam tontuwu ko de.
Déedéet. Parce que xam na ni fa mu jëm doonu lu loo xam ni Waaw kay.
fu ñu koy defaree la. Fu ñu koy defaree la, dafay defaroo.
Ma nga noonu sëñ Laat, daa mel ni toll nañ fu ñuy ubbee ligne bi.
Yow sëriñ bi day gaaw de wala du gaawul?
Ah, de tey nag rajab gi daa neexoon lool.
Ah, rajab gee ko jël lu bari.
Waaw, waaye mbokk gi moom wuy ma lii ab ñamali la de, tàmbali la.
Waaw, mbokk gi daa neex de.
Waaw, faaw nu àggale ko.
Ndax xam nga lu tax? Mbokk gi dafay dañuy am ñoo xamante ni àndu béjjëne nag la ñuy ànd.
Ànd béjjën dañuy làng rek waaye duñ laale.
Duñ laale te loolu rafetul ci ak bokk.
Yooyu da nga ko wuy ma. Tegal fii sa baaraam fi nga toll nii.
Waaw.
Ba altine ak jàmm incha allah.
Ubbil kon acca.
Acca gaañu sax daa mel ni yàkkamte woon nañ ko de. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ku baax kooku.
Ndànk sax. Mu ngi koy yàlla leen yàlla fayal.
Amiin barki Sëñ Tuubaa.
Jamono ji li ko gën a metti ñàkk fokk mbokk.
Waaw, dëgg la de.
Ndax lu mu metti metti say mbokk ñoo njëkk ñoo teew. Te man dama am wax moo dégg sëñ Moussa Sall mu wax ne sëñ Abdoulaye moo ne mbokk mooy ki nga xam ne noppi naa loolu ngir nga jëriñ yow.
La ilaha illallah.
Mbokk moom mooy ki nga xam ne noppi naa loru ngir yow nga jëriñ. Dama seetlu ndeysaan di sama baay bu baax ba sëñ Bas bu sëñ Abdoulaye.
Waaw, sëñ Bas.
Wàññeeku na sax lu tolloo 2 semaines sam dimanche ba le passé.
Yàlla yàlla yërëm ko.
Yàlla yokk
Amiin.
Moom dama seetlu woon mbir. Saa yi ma toogaan ak moom ñu waxtaan lu may wax waaye ana sa papa Ibra.
Ndeysaan.
Oh, ana sa tante Fambay. Maanaam ay nit ñoo xam ne man jàppoon naa ne xamuloo.
Ndeysaan.
Waaye wóor ñu mu yàgg ak sama baay.
Xoolal loolu sëñ
Chaque jour suñu toogee luy wane ne jàpp mbokk dafa am solo, say mbokk rek la lay laaj.
Dëgg la.
Donc fa tabaarakallaahu ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax bisu tey bi yàlla bu ñu nekk seen mujj jotaay.
Amin amin amin.
Yàlla ñu ko teew ay rajab ay rajab ay rajab ay rajab ba doyal.
Amiin. Amin waay.
Yàlla defal leen ko ci barke mbokk.
Amin waay amin.
Waaw, yàlla sàmm mbokk yëpp rek.
Amin amin.
Ñëpp nekk ci jàmm am tawféex.
Amin.
Yàlla defal ñëpp waaye dul dayre ni.
Amin amin, jërëjëf. Jërëjëf, ma nga noonu sëñ Ablaat daa mel ni am na ko tàbbiwaat, jël ko sëñ Ablaat.
Bismillah, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Baye Baara.
Baye Baara.
Waaw, na ngeen def?
Maa ngi lay ziyaare.
Cheikh Abdoulaat.
Maa ngi lay ziyaare.
Waaw, man mi maa ngi lay siyaare bu baax a baax.
Di la bëgg di la bëgge rek.
Tabarkalla.
Ñaari baa yooyu daal.
Waaw, maanaam sëñ Tuubaa moo demee noonu rek.
Moom laa
Waaw, wallaay ndeysaan.
Ndax fi mu ne nun ñii di wax nii fi mu ne. Yàlla xam na ko mosunoo gisee.
Waaw, dëgg la de.
Billaahi, dëgg la ndeysaan.
Seetal ban daloo jokkoog léegi rek, kenn ku ci ne bu ma la jotee sa xol bi day sedd guy.
Wallaay wallaay, loolu Yàlla dogal.
Billaahi.
Ambaloo ma lu may aw yiw mombal la ko.
Loolu de, loolu la Yàlla def de.
Sëriñ bi rek moo def loolu.
Dëgg la de.
Ndonga ko man.
Wallaay.
Na ngeen def.
Ñoo ngi sant Ba Fall.
Cheikh.
Mbacke Baye Bara.
Kazu Rajab. Sëñ Fallu màggal na ko fi ay at door fee jóge.
Waaw, loolu de dëgg la moom. Laa ilaaha illallaah.
Déggal déggalet loolu, ubbil sam nopp.
Saa bu bés bi masaa ñëw, Daaru Salaam lay fanaane.
Allahu akbar, xam nga loolu mat naa xam.
Waaw.
Fanaane fa màggal bés bi bu bët set. Boo xëyee, sëñ Afe.
Su ñaafe mel waaw.
Bàyyi sëñ Maodo Mamoun Ñang.
Su ñaafe ñang.
Këram lay jaari. Loolu sëñ Fallu def na ko fi ay at door fee jóge.
Allahu akbar.
Waaye li nga wax ne màggalu Tuuba, noonu ko sëñ Fallu def, ne la ko sëñ Modou Moustapha Fallilu def, loolu mooy dëkk.
Waaw, loolu la Yàlla dogal de.
Waaye lépp sëñ Fallu la. Sëñ Fallu moom kenn xamul lu mu doon.
Waaw, sëñ Fallu de daa mel daa bokk ci rangu cey de.
Màggalu Tuuba gi fekkul woon yoon ko màggalee Tuuba. Moom sëñ Fallu.
Dëgg la.
Ak ñëwam ci xalifa général. Fekkul ñuy màggale màggalu Tuuba ci biir Tuuba.
Laa ilaaha illallaah.
Foo ay nekk def ko fa. Loolu leen sëñ Tuuba batale leen, ndax sëñ Tuuba def na ko doon fay bàyyi ko. Waaye sëñ Fallu bi mu toogee rek benn at, ñaareel ba daanaka la woo ñëpp. Màggal gi na ñëpp ñëw fi nu defee ko fi borom. Kon loolu sëñ Fallu kenn xamut lu mu doon, sañ-sañ bi ko Yàlla jox moom rek la ko Yàlla jox.
Wallaay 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 ndeysaan.
Loolu rek mooy li am.
Ndeysaan.
Waaye yéen ñii, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Baye Bara.
Yàlla na leen Yàlla fay ngeen ji fay.
Amiin barke sëñ Tuubaa. Amiin amiin ndeysaan.
Waaw leen góor.
Jërëjëf jërëjëf Fall.
Ndimbal ak yërmande, ngërëmal sëñ Tuubaa.
Amiin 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 Fall. Amiin ndeysaan.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Ma nga noonu sëñ Abdou Lahat Baye Bara Fall.
Ndeysaan, ak a baax.
Ñoo ngi koy
Waaye wax na lu am solo nii ci sëñ Fallou ji.
Waaw, loolu de am na solo lool ndeysaan. Jëlal kii sëñ Abdou Lahat. Jël ko.
أنا إلهي بالمناجات وأبدا أغنى يدي حناتي. كان إلهي بالمناجات وأبدا أغنى يدي حناتي.
Ndeysaan.
دل علي العلماء والأولياء من لا يسأل قوتي والأولياء. قصيدتي فاقت قصائد الكرام ولي تقود أبدا خير المرام. عبديتي مخجلة كل مليك كان منافعا وأحسن مليك. مع تواجه النزار له لي بلا إله إلا الله.
Ndeysaan. Amiin amiin jërëjëf.
Salaamaaleykum wa
Amiin waaleykum salaam wa rahmatulah. Sëñ Cheikh.
Sëriñ sama sëriñ.
Jërëjëf. Waaw góor.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Jërëjëf.
Lay jox sa wàccuwaay.
Jërëjëf ndeysaan.
Di rafet lool waxtaan bi bu baax, am na solo lool.
Alhamdulilah.
Ablaat ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér gu yaram.
Amiin.
Yal na ko suñu borom gën a dollee taxaw.
Amiin barke sëñ Tuubaa.
Te defar mboolem seeni mbir.
Amiin amiin amiin.
Te dëppale ko ak lu leen gënal.
Amiin.
Waxtaan bi wax dëgg Yàlla am na solo, daanaka amatul lan liñ ci dolli.
Ndeysaan.
Kaa di ko wax rek ne ko dugg na ci thème boo xamante ni moom mënta yombe noonu.
Déet, du yombe noonu moom koy thème bi moom bu soobee Yàlla.
Faaw daal mu dimbale waat ni ci mbokk nan lañ ko war a jàppee.
Waaw. Incha allah.
Ak ku ko dogit nan nga ban atee suñu borom nga ci am boo lëgee.
Incha allah.
Ndax jamono ji léegi daana mel ni nit ñi maanaam xaalis la ñuy àndee. Xaalis daal lañuy mbokkoo fi mu toll nii, maanaam mbokk boo dugg fu mu toll nii ka fa ëpp xaalis. Maanaam moom lañ gën a fonk ci mbokk gi. Te li ma wax léegi dafa am solo, maanaam ki nga xamante si ne maanaam day kër kër yi ci mbokk gi di ko jokko yooyu. Kooku sax fi mu toll nii ab dafa lañ koy jàppee.
Dëgg la.
Te xamuñu ne kooko la suñu borom di gën a Xewale ay yenn xewal yi bu ëllëgee, ndax maanaam alal moom fii dong la yem.
Dëgg la.
Xewal suñu borom nag moo jar a sàkko.
Dëgg la.
Nan lañ koy sàkkoo nag ak it boo ëllëgee nan la ko suñu borom di joxee, loolu mat naa gën a leeral daal.
Macha Allah.
Ñu ngi tuub bu baax bala ñu guddal.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Bég nañ ndeysaan. Acca ma nga noonu sëñ Blaat, dégg nga gars yi nee nañ daal mbokk gi moom faaw nga yaatalaat ko ba mu gën a yaatu, moom mënta ñàkk. Jëlal ci sëñ Blaat.
Bismillah.
Asalaamaaleykum.
Ah, sëñ Ndiaye mbokk.
Waaleykum salaam.
Li may njëkk a def nag damay jégalu ba pare rek, yow xam nga man xam naa.
Ah, amul benn jafe-jafe, yow amoo ci àq sax.
Dinaa la woo leeral li tax ñëwuma.
Amoo àq benn yoon Saani Jaay.
Kon baax na, jërëjëf. Xam nga tey li ngeen waxtaanee.
Waaw.
Comme li ko wax rek, dafa war a da nga ko war a gën a leeral. Balaa muy dugg sax ci mbokk googu, gis nga sëñ Fallou moom nga tudd léegi.
Rajo bi waaw.
Màggal gi mu njëkk a màggal Daaru Salaam, nga xam ne maanaam bisam boobu la màggal, muy bis bi mu ganee àdduna.
Waaw.
Miskit ak warga lañ, miskit ak warga la jëndoon.
Ah.
Ci.
Maa la ko wax tey, miskit ak warga lañ ko màggale.
Xanaa kon miskit moom mooy gâteau ba rek jamono jooja.
Ba ca toppaat.
Waaw.
Mu ne comme que dañoo bett ñu def aw bëy.
Oh.
Ab gàtt, damaa juum, xaw moom xar xaw mooy ab gàtt lañ def, moom lañ ko màggalaate. Sëñ Fallou li mu fi nekk lépp Daaru Salaam googu def ak sëñ Muudu Maamun moomu la koo ko wax noonu.
Waaw.
Waaye sëñ Muudu Bousso Dieng nag moo ko wootee nag màggal nag bi gaa yi dem nii nag.
Dëgg la. Dëgg la.
Ñu dem ci mbokk gi. Xam nga nag nit ki boo ko yaakaaree da nga koy roy.
Wax dëgg.
Waaw.
Ah waaye yow. Saani Jaay waxal. Waaw, waxal.
Mbokk. Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom lañ yaakaar, nga xam ne mooy xeetli jaam ñi teeg suba.
Waaw.
Xam nga moom lu mu bind. Dane waj al jamel ixwati wa nasabi fii rahmati wa nasabi, loolu ku bokkut ak sëñ Tuubaa bokkoo ci.
Waaw, loolu mooy li wér moom.
Kon nag nit ki nag boo ko yaakaaree, da nga koy roy nag.
Wax dëgg.
Bu demee ba bind ca téeréem ba ne waj al jamel ixwati wa nasabi. Ah, loolu yaakaar naa boo ci génnee mbokk sëñ Tuubaa ku ci bokkaat da nga cee tox rek.
Wax dëgg.
Kon mbokkam yëpp dugal na leen foofu.
Wallaahi.
Kon nit ñi nañu bàyyi xel, dama doon barkeelu rek.
Ak sa.
Ak ci Kazu Rajab bi bëggoon naa nag jox nag sëñ Fallou sama jabaat ay bayti sëñ Fallou.
Ankay.
Ca kay.
Nga leeral ko ñi bañ xam kan mooy sëñ Fallou.
Oh.
Ndeysaan.
Turandoo wala xam nga nuñ ko wooyee. Mu faddilun.
Mu faddilun.
Bindal.
Bind nañ mu faddilun.
Faadilun.
Mufaddilun fadilun.
Alal wara.
Alal wara. Mufaddilun fadilun alal wara.
Wa fatihun.
Wa fatihun.
Sumal miftaahu.
Sumal miftaahu.
Miftaahu.
Yàllaahu.
Oh.
Miftaahu rahmatihi. Miftaahu rahma jannatihi. Sëñ Fallou ngoog.
Loolu de xam naa wuy ma sëñ kii. Sëñ Fallou Gueye.
Waaw.
Plateau sëñ Fallou bi moom faaw nga ñëw, loolu moom ñu tasaare ko.
Waaw.
Baax na, man yéen bu man liggéey sëñ Tuubaa ku ma ci woo dama lay wuyu. Aw ma aw bu ma ñëwee nag xamal ne du ab du ma aw ma andi ma xam-xam de.
Waaw, incha allah.
Léegi nag sawar naa ci ndaxte kaamil yi yaa ma waxoon ne nga jàng ko.
Xatmu bi incha alxames.
Amagul naa ñaar.
Oh, laa ilaaha.
Man dama anticiper, amagul naa ñaar, dinaa jeexal ñett yi te yaa ma waxoon ne ma bul jàng xatmu bi.
Waaw, fii lañ ko jànge.
Ñett bi.
Alxames.
Alxames dinaa ko yóbbu ba ñeent.
Oh.
Bàyyi laa jàng xatmu bi.
Jeex na kon. Jeex na kon.
Man nga bëgg ma jàng xatmu.
Kon ba alxames.
Man yow laa bëgg nga jàng ko nga ñaan.
Jeex na incha allah dana ko jàng.
Baax na, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Laat, ma nga noonu plateau sëñ Fallou bi nga xam ne moom la ñu amal, ñaari kaamil duggagul na ci sëñ Fallou. Waaw, bu ko defee sindi di ak bisiri yeeg yooyu, Ibrahima xaw ma looy sasoo yow. Jëlal sëñ Laat Laat.
Bismillah, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ah, yéen de tey dimbale ngeen murid yi, dimbale jullit yi.
Ndax Yàlla.
Wax ngeen lu yaatu loo xam ne ci sëñ Fallou ak yi reñaan gi yonent bi reñaanoon dem ci Yàlla. Lam fa jëlee ak lam fa fekk ci ay mbugal ak i tiis. Te loolu lépp yërmande képp rahmatal lil aalamiina jooju moo taxoon daanaka mu dox suñu diggante ak Yàlla ba Yàlla rusee ko jaam yi.
Billaay.
Kon yéen foofu ngeen njëkk a dugg.
Yow de
ñaareel bi ngeen duggaat. Ngeen wëlbatiku duggaat ci sëñ Fallou bi mu wàccee moom it. Yërmande jooju yonent bi amoon ci ñun mu mottali ko ci ñun.
Te
ba ko jàqaa boo ñëwee rek mu fexe ba saafara sa njàqare.
Waaw.
Loolu defe naa suñ maam yeeg suñ baay yi dundandoo nañ ko sëñ Fallou.
Diglu nga ko yow, diglu nga.
Ñetteel bi li nga woon wax. Ñu dugg ci ak bokk. Ak bokk nag nit ñi dañ ko jënde alal léegi. Waaye yéen ñi nga xam ne yéenay boroom xam-xam di jàngale. Ab liir bu juddoo, Karaw gën a njëkk a wat ci moom. Du sobe la.
Waaw, sobe la.
Defe naa yéen borom xam-xam yi wax ne dañ koy jël.
Màndaxe ko.
Peese ko, màndaxe ko ak or.
Wala xaalis.
Dal koy waaw. Sarax ko waaye Yàlla. Wëlbati ko tamit jël karaw ga suul ko. Waa léegi naka la doomu aadama demee bay jël doomu aadama di ko teg ci kaw or wala mu koy teg ci kaw xaalis? Man ku ma ko def ma lànk.
Laa ilaaha illallaah, kii ku
ànd ak yow ci Yàlla nag jaral na ma ma tuburanke, jaral na ma ma sonn, waaye bis boo demee ba jël xaalis teg ko ci sama kaw, man am naa fayda ju toll ni wala xadd karam na bani aadama jooju lay jël teg ko man.
Wax ja jeex tàkk.
Waa sëñ, noo tudd?
Am ci Lamine Gakou laa tudd. Maa ngi wootee fii ci Bayti.
Waaw.
Bayti, fii ci Bayti lay woote.
Bayti gan?
Waaye dama dégg seen waxtaan yu nooyeetuma daanaka ngir rek di ko déglu, ndax xam-xam biir jëlee naa ci loo xam ne lii bari dund naa at yooyu yàgg. Waaye musuma xam loolu.
Ndax Yàlla.
Kon nag moo tax Sëñ Tuubaa li mu bind yaatu na ni géej.
Ndax Yàlla.
Waaye ñu mel ni yéen dañ leen a war a sant, ndax lii ngeen di jàngale moo dëppoo nag fi mu ne ak fi mu ne sun jamono bii ñu toll, nga xay nit ñi sànku nañ ndax alal ak daraja.
Alhamdulilah.
Kon nag yéen a ngi dellu siwaat nit ñi, te ak bokk lu ko ci ëpp doole amut. Ndax li ngeen ci dugg la Yàlla wax, leeral ngeen ko te ñu nit dégg nañ ko. Kon maa ngi wàcce sama kàddu foofu ngir bañ a téye kàddu gi, ndax xëy na am na ñeneen ñoo xam ne danañ jàllale lu ëpp li ma jàllale.
Bayti gan nga ne?
Bayti gi boo paasee Morolan, boo dikkee ba Thiès, da ngay jël oto Morolan dikk Daaru Alpha goog sël Alpha Combaan.
Kon rajo baa ngi leer foofu.
Waaw, leer fii kay mi maa ngi leen di déglu, leer gi mu leer daa mel ni maa ngi Ndakaaru.
Alhamdulilah, jërëjëf.
Ndeysaan.
Du ma leen manqué jamono bu ne maa ngi leen di déglu. Wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Lamine.
Rajo yiw la te sëñ Mbacke yu fay mi ko samp. Nekkal fi sëñ Tuubaa ak yéen ñi nga xam ne yéen ay borom xam-xam yi mu àndal liggéey bi, yal na Yàlla yokk seen xam-xam, yokk seen
Amiin.
Amiin, amiin, amiin.
Yokk seen ak wér.
Amiin.
Yokk seen daraja ci liggéey l'islam bi. Te may nu xéewal te may leen ko, may ko bépp jullit, jiital ci Mbàkke yu fay moo nga xam ne mooy seen jëwriñ ci wet googu, sëñ Muntaxa jiitalal nu ko.
Ah, ok.
Yàlla yokk aw wërsëgam. Ba mu wëlbati ko mën a taxawu l'islam bi ba nga xaye lu sëñ Muntaxa bëgg mu defee ko nam ko bëgg.
Amiin. Amiin, barke Cheikh Saliou.
Kon jërëjëf sëñ bi, maa ngi leen di gërëm di leen sant.
Ndeysaan, jërëjëf sëñ Lamine Gàkko di woote fële ca Baytu ca Morola. Ndeysaan, sëñ laa dégg nga li mu wax.
Waaw, dégg naa ko de.
Jëlal kii.
Bismillah, salaamaaleykum.
Baylaat.
Mbàkke.
Seen waxtaan wi dafa riis.
Ndax Yàlla.
Ñaari mbokk daa leen ab gouvernement.
Ah.
Ñaari mbokk leen gouvernement bu mag.
Mu ni ñaari mbokk
Boo xam ne
Daaneel na gouvernement.
Ah.
Daaneel na benn gouvernement bu mag.
Waaw.
Laaj ma ko.
Ban ak ban la?
Moussa ak Arona.
Waaw, loolu de mooy li wér.
La jàngal laaya ba. Boole maag sama mbokk mi ñu dem seeti kan ku ñuy seeti Firawna. Xoolal Firawna doole ji ma amoon keroog.
Waaw, dëgg la de.
Mbokk sëñ bi yéen Yàlla na Yàlla guddal seen fan.
Sëñ Fallou, jërëjëf.
Ndeysaan.
Sëñ Fallou Gaye.
Sandi Jaay.
Sandi Jaay de moom daa mel tey daa tàng lool moom.
Akam ma sagal.
Ah.
Bismillah.
Jël ko.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ku baax kooku?
Yi de seen bokk mbokk tali bu ñuy wax Mor Der.
Sëñ Mor Der.
Waaw, dëkk Parcelle.
Ndeysaan, sëñ Mor Der.
Ku leen sëñ Abdoulaye Diop.
Waa kay Moom la de, waaw, tur waa ngoog.
Xaban. Ni ko sëñ Fallou Gueye HLM Raay bi waxee. Ci sa bisu gaaw bi ñu génn muy 18 fan.
Waaw, xayyun ci rajab.
Xol bi ñëwoon na de, waaye du loolu moo tax dama parenthèse la woon rek.
Alamu hada.
Waaye dinañ dégg ndax am naa sa numéro.
Ndax Yàlla.
Kon nag ñu ngi lay gërëmati sëñ Abdoulaye Diop.
Jërëjëf.
Suñu xol seddati na. Yàlla na borom Tuubaa ak Cheikh Saliou mi nga xam ne moom nga yaakaar seddal sa xol noonu.
Amin yaa rabbal alamin, amin barke Cheikh Saliou.
Sëñ Cheikh Seck ñàkk sikk.
Sëñ Mor, ñoo ngi siyaare.
Yow moom tam xam naa bëgg naa sa numéro.
Jëlal.
Jëlal.
Waaw.
77.
17, waaw.
567.
567.
59.
59.
74.
74, waaw, dinaa ko jàpp.
Jërëjëf Der.
Bii nag bëgg naa buñ ko mënee amaat. Ñu di ko dégluwaat ndax mbokk rek lañu bëgg.
Mbokk kay des na, sëñ laat dana ko gën a yaatal bu soobee Yàlla.
Ndax xanaa kay ku émission tey bi kay moom buñ ko mën a amaat, buñ ko mën a dégluwaat.
Technicien baa ngi lay déglu, sëñ Ibrahima.
Nuñ ko amee dara baax moom, ndax déggoo naa nga jox woon fii ñàkk sikk xaw ma lan.
TV.
Ci TV, ci Facebook bi da nga ko am mais.
Ci YouTube, ci YouTube.
Ah, ci YouTube bi lay génn.
Waaw, YouTube, waaw.
Incha Allah fekk. 567.
59 74.
59 74, dañu déggante yow it.
Ay ca ma nga noonu.
Du ñu teg dara nag ndax bégg rek la ñuy def nag.
Jërëjëf Der.
Yàlla na Yàlla defal jàmm Seck.
Amin, barke Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf Diop, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, ma nga noonu sëñ Mor Der, sëñ Abdou Lahat, xam naa day mel ni bu ñu jëlee kenn rek wala ñaar mën a yëkkati jotaay bi, jëlal kii.
Bismillah, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Baye Fall wala Baye Cheikh Ndaw.
Sicap Mbao, wallaay mooma de.
Waaw.
Ñu ziar.
Tabarakallahu fii. Da ngeen ci loo xam ni mooy tax a dem àjjana.
Ah, alhamdulilah.
Yàlla.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni feeg bëggantewu leen du ngeen texe.
Dëgg la.
Te loolu kon ak mbokk moo ci jiitu. Bu ngeen rafetalee dundin wi ci mbokk gi, seen dem àjjana yomb, du ngeen sonn. Xat-xati jamono bi ñuy gis yépp nag mooy ñàkk déggoo ci mbokk, ñàkk jàppalante gi, ñàkk yërëmante gi, ñàkk ñeewante gi. Loolu rek moo indi jamono bi xat. Waaye kenn ku ci ne li nga yéen ci sa bopp, boo ko yéenee sa morom, Yàlla xam na ne du jar sax ngay sangoo ko jiw. Ndax li ne ci man ci njariñ mi ngi Yàlla ci sa jëmm la ko def.
Dëgg la.
Waaw, saa yoo bëggee jëriñ yow, li ne ci li nga bëgg ci sa jëmm ji nga dëkkal ci la ko Yàlla def. Soo dundee makarima axlaax ci moom rek, suñu borom day daal di wàcc yërmande ak xéewal.
Ndeysaan.
Dëgg la.
Waaye bu ngeen bañantee di bodde konte ke xeexante rek, li ngeen di njëkk a ñàkk mooy dépense bu fa yomb di jafe.
Ëpp naa def de.
Kër goo gis dépense jafe ko, waa kër gu jubóowuñu.
Dëgg la, loolu Yàlla dogal.
Kon nag Yàlla nu Yàlla defal digg ak topp.
Amiin, barke Sëñ Tuubaa.
Ci géel Yàlla ci mbokk lañ koy def. Jaamu Yàlla ci jàmbur.
Oh, loolu de leer na moom.
Waaw, liggéeyal Yàlla ci mbokk lañ koy def, mais jaamu Yàlla ci jàmbur. Kon nag loolu ñëpp dañ buñ ko maasé woon defandoo rek, barke yonent bi, lépp tuuru, xéewal yëpp wàcc.
Waaw, lii ngay wax de mës naa dégg, xaw ma sëñ Blaatu ko woon, xaw ma nee na dimbali jàmbur lañ ko def, waaye taxaw nag mbokk lañ ko def.
Jeex na, mu ngoog.
Waaw.
Te wallaahi asi man mii di waxe yow, doon naa wut place boo xam ne fu ne ñaanlu naa fa di ko wut. Suñu am mbokk yoo xam ne dañoo xawoon a dëngoo. Keroog bi ma leen dajalee, ñu toog, dama tëdd ñu won ma barab bi.
Allahu akbar.
Ma xëy dox ca ba ci laa nekk ni fa laa leen di woowe nii.
Ah, Yàlla na fa xéewal sax.
Amiin barke si. Gis nga mbokk, wallahi gis nga mbokk. Mbokk Yàlla du ko caaxaane, mbokk Yàlla loo ci def ci la fa rek mu exécuté ci saa si.
Waaw, mooy lépp.
Mbokk du caaxaan, mbokk kay.
Nanu Yàlla bañ na ko ba ne na ngeen moytu tongoo, xam nga mooy tongoo day génne nit ci lislaam.
Ah.
3 fan la la may, 3 fan.
3 fan.
Te nit ñi fi dañ ko xeeb, dañ koy fàtte sax.
Dañ koy xeeb kay.
Dëgg la.
Dafa wax ne ñaari jullit yu tongoo. Tongoo, ñaari jullit yu tongoo, nee na ku ci njëkk a faat day xaar moroomam ba mu ñëw ñu ànd dem sawara.
Wala auzu billah.
Te pourtant da nga dem julli di woo di natt asaka di sarxe.
Oh.
Kon ak mbokk li Yàlla da ko dëgëral.
Ci Yàlla.
Du ay caaxaan. Ngeen baal ma àq bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Du caaxaan Mbokk leneen la.
sëñ Baye Fall Jong. Jërëjëf, mu nga noonu sëñ Baye Fall Jong, sëñ Abdou Lahat. Mu mel ni xam naa toll nañ fi ñuy yëkkatee jotaay bi, te gars yi moom ñun doyaluñ ci ñoom, waaye ñoom it doyaluñ ci ñun.
Waaw, toujours ligne baa ngi nekk ci suuf. Ku dugg ci suuf di wax, ñeneen ñu ngi ci suuf.
Waaw, ñoo ngi leen di tuubal bu baax a baax a baax a baax ñi nga xam ne ñoo ci waroon a toftalu. Waxtu weenu dab rek, te journaliste yi tàmbali nañoo ñëw kayit yi, gisoo Amina mu nga ne di soññee café gi. Waaw, baax na na agsi. Sëñ Abdou Lahat, looy tàggoo?
Xanaa di la sant rek, tey sant nit ñëpp. Ñu mboolem ñu woote ak ñu wootewul ñëpp. Góor ñi ak jigéen ñi. Ñëpp, képp koy safoo Ocean FM 98.7. Foo toll ñu ngi lay nuyu di la ziyaara.
Ndeysaan.
Di ndokkeel Sëriñ Abdoulahi Diop ndongal ndongo yi. Di ko ñaanal Yàlla suñu borom dolli dëgëral taxawaayam.
Amiin, barke Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf sëñ Cheikh.
Jërëjëf sëñ Abdou Lahad Diop Xabaan, di dogal ngant bu baax sëñ Lamp Samb nga xam ni waroon na ànd ak ñun jotaay bi, waaye daa ne ci yitte yoo xam ne yu far la.
Daa yitte nekk ci ay yitte.
Waaw, bu ko defee ñu dogal ko ngant rek di ko ñaanal, waaye di siyaare bu baax sëñ Modou Guèye Saliou Sow mi nga xam ne moom it nee na mi ngi ñu doon teewlu ci Facebook bi. Waaye sëñ Abdou Lahad, ñuy fàttaliku tam plateau yi nga xam ne moo ne ci suñu kanam. Muy plateau sëñ Amdi ñi ngi plateau Serigne Fallou bi nga xam ni war nañ koo def le 23. Muy samedi, ajjuma, alxames la war a am le 23. Ñu war koo amal fii ak plateau Soxna Jaar bi nga xam ne le 4 février moom lay am. Ñoo ngi ci soññ suñu bopp, di ci soññ ñëpp, bu ko defee di jox ñëpp dig daje incha allah suba ak jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala barakaatu, jërë ngeen jëf.